Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi dellusiwaat ci kartanal Yàlla, àndaat ak yéen ci jataayu tafsiru Qur'an bi. Tabarakallahu, ñoo ngi jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi maam Serigne Thiénaba, Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli ko sàmm ci zahir ak ci baatin, moom ak lim njaboote lépp. Tabarakallahu, ñoo ngi nuyu Serigne Ousmane mii nga xam ne mooy imaamu jàkka ji, Serigne Ousmane Seck maam Alpha, di nuyu sama waajur wee Baye Alpha, nuyu Serigne Daara Mohamed Cissé, tabarakallahu, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndanteel saa su ne ci jotaayu tafsir Quran bi. Nuyu na bu baax, tabarakallahu, sunu sangu tedd bi, macha Allah, Serigne Modou Fall Sarr, nga xam ne tey moo ñëw jël si tafsir bi. Ci di nuyu tamit, tabarakallahu, sëñ Alpha Sarr bi nga xam ne, tabarakallahu, moo ci def jàppandal googa. Tey nag, wax dëgg Yàlla, mu nekk rek, tabarakallahu, bis bi nga xam ne moom lañ jàppoon pour tëj kaamil bi, tabarakallah, incha Allah ba déwén ak jàmm. Yal na Yàlla nangul nu, waaw, Yàlla sotti barkeb Alquran sunu kaw, tabarakallahu, sotti ko seen kaw. Su ko defee, ñu ngi doon jàng suuratu Yunus, jeexaloon nañ ko démb, war a jàng suuratul Hud. Su ko defee kon, tabarakallahu, foofu dañuy tàmbalee ci bopp saar wi, lu ñu ci may waxtu wi may rek, incha Allahu rabbi, nu taxaw foofa. Saar wi nag Màkka la wàcc, ay aayaam nekk 123 aaya. Loolu mooy aayay saar wii. Alquran ba mu daj, saar woo gis rek am na thème bu muy traité. Thème bi saar wi wax nag mooy al aqida, mooy pas-pas, ak lan wala ibada, jaamu Yàlla, ni ñuy jaamoo Yàlla. Gannaaw ba nga amee pas-pas nag, dëgg-dëgg, ba nga amee pas-pas nag ak ni ñuy jaamoo Yàlla, léegi nag loolu fan la la jëme? Loolu mooy beneen bi ci des. Waaw, boo amee pas-pas, jaamu Yàlla fan la la jëme? Loolu nag dëgg-dëgg moom lay jàngale. Mu di la ko jàngalee, jaaree ko ci ay xissa. Dana ci tudd mbiram yont Yàlla Noox, dana ci tudd xissa yont Yàlla Huud mi nga xam ne moo doon tuddee saar wi, ak yonent Yàlla Ibrahima ak Suaybu ak yonent Yàlla Muusa. Tuuti rek la ciy wax. Loolu lay wax ci saar wi. Sama nijaay bàyyi di, maa ngi lay nuyu Cissé, maa ngi lay ndokkeel bu baax. Su ko defee nag, maa ngi lay wax na la Yàlla danay ubbee saar yi ay xaraf. Léeg-léeg mu def ko benn xaraf, léeg-léeg mu def ko ñaari xaraf, léeg-léeg mu def ko ñett, léeg-léeg mu def ko ñeent. La ci gën a bëri mooy juróom. Bu dee benn xaraf comme nuun wala saat wala qaaf, su dee ñaari araf haamim, léeg-léeg mu ni def alif lam ra, léeg-léeg mu defit alif lam mim saat, léeg-léeg na mu def ko nag haamim ayin shin qaaf wala kaaf haya ayin shaat. Loolu da koy def, saar yi da koy ubbee. Yàlla nag dana ko ubbee saar wii. Alif gi, boo demee ci, boo ne woon alif lam ra, Salaf niñ ko daan ji fiiree rek mooy Yàlla moo xam la mu ci namm ci alif gi ak laam gi ak raa. Buy nitu Yàlla yi nag ñun la alif gi mooy alifu azaliyatul ilahiya, Yàlla cosaanu gim cosaanu moom dong mu nekk fi, wéet fii moom kenn ba dara dul dara. Alif googu loolu lay wundu. Laam gi mooy lawaasimul hubudiya, wareefu jaamu Yàlla bi ni mu war a jaamoo Yàlla ca koor ya, ca julli ya, ca asaka ya, loola moom la laam gi di wax. Raa gi mu ne raahatul musahadat azzaati. Nit ki bu jaamoo Yàlla dëgg-dëgg ba Yàlla wan ko jëmmam ji nag, dootul amati coona. Ndax nag damay wax ne ku xas gis Yàlla, jaamu Yàlla wàcc na la. Kon dëgg-dëgg loola nag moom lay wax, ñu moom lay bëgg a jàng si nii moom saar wi. Saa yu ko ubbee rek, alif laam raa, lu ci gën a bëri rek da cay teg téere bi, muy kitaabu, muy téere bi. Moo tax mu ni bismillahi, maa ngi tàmbalee sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, kay xéewalaa kon bépp mbindeef fii ci àddina. Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo am njaboot ba noppi am dépasse bu leen doy sëkk. Arrahim mooy xéewalaa kon bépp mbindeef fële ca àllaaxira. Mu ni alif laam raa, dëgg-dëgg Yàlla xam lam ca nammu. Lii nag ñu tiim, mu ni kitaabun, lii ab téere la, téere boo xam ne uxkimat, xereñeef na dëgg-dëgg aayaatuhu, aayaam yi. Waaye nag lu tax mu xereñ? Mu ni min ladun xakimin, dafa bàyyi ko ci ko xareñ. Moo tax dëgg-dëgg xereñeef na aaya yi. Summa fussilat, topp leeraleef na dëgg-dëgg, moo di aayaatuhu, aayaam yi. Mu bàyyi ko nag min ladun xabirin, ci ku xam mbiru biir yi comme ni mu xamee mbiri biti yi. Dëgg-dëgg téere bi fa leeraleef na aayaam yi, xereñeef na aaya yi, waaye dafa bàyyi ko ci koo xamante ne dafa xarañ, moo tax téere bi aaya yi ñu xereñe ko. Waaye mu bàyyi ko tamit, tabaarakallaahu, ci koo xam ne dafa xam mbiri biir yi ak mbiri biti yi. Waaleykum salaam. Kon nag dëgg-dëgg moo tax téere bi mel nii. Alquran tuddee nañ ko kitaab ngir lan? Li annahu taktub, dañ koy bind bil yaddi. Tuddee nañ ko Quran lu tax? Li annaha tuqra'u bi lisaan, dañ koy jàng ci làmmiñ. Yàlla nag ku xarañ la, loolu yomb naa dégg. Su ngeen seetloo xarañu Yàlla mooy Yàlla li mu wax yonent bi, dagg santeel ak yéeféer yi ba yey leen ba ngeen teqali ko, ma doog laa dimbali. Moo tax mu indi xul yaa ayyuhal kaafiruuna, ba muy jeex mu ne lakum diinukum waliya diini, dem leen seen diine, ma dem ak sama diine, dem leen li ngeen di jaam, ma dem ak li may jaamu. Ba mu noppee Yàlla indi nag isaa jaa nasrullahi. Yàlla nag na ko nag, yéeféer yooyu nga waxal dàggasanteeg ñoom, ku ci wax baatu laa ilaha illallah danaa ko jéggal. Waaye gis nga Abu Lahab mam waxoon ne dëgg-dëgg lam namm ci moom mooy toroxal ko képp, ndax yoon woowu la jël, ca la wàccee suuratu Lahab. Abu Lahab ba léegi mënut a fexe fexe ba wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah dugg ci diine ji. Kon gis nga ko noona, Yàlla mi wax loolu nag, ba mu ca tegee, ba mu ca paree teg ca nag suuratul Lixlaas, ndax ki wax loolu dafa sell, moo tax lu mu wax du deñ. Lixlaas boobu nag boo bëggee ñu sellal ko dëgg-dëgg, da ngay muslu ci falaqi ak naasi. Comme rek da ngay, mu ngi mel ne xarañu Yàlla bi nga xamante ne toroxal na Abraha, muy suuratu alam tara kayfa faala rabbuka. Bi mu paree rek dafa indi rixlata sitaa'i, muy waa Quraysi nag. Léegi nag dëgg-dëgg comme Yàlla, Abraha jël na tàggat 14 ñay na day màbbu kaaba ga, far Yàlla màbbu kaabaam. Yaa wayla Abrahatin dallat makidatuhu isma yasuuqu fuyulan qasidal arami wa fi alam tara ma yasfi sudura liman ara lahu samaun fi ilmi alihimi. Ba mu demee bay jeexal mu ni alayhimu arsala rahmanu iina ataw tayran ababila tarmi min al irami, ca xilaas ba. Su ko defee kon Yàlla indi nag rixlata sitaa yi, mooy waa Quraysh nga xam ne kenn dootul ñemee karati seen njëgg ma. Kon Yàlla dafa ne ci, Yàlla ko xarañ la, moo tax ma wax ni min ladun hakimin. Gis nga ko noona, xarañam àgg na ci sàngara bi mu koy araamal. Gis nga ko ni mu ko def, ñeenti aaya la ko def. Dafa jékki-jékki na sàngara kët, mel ni ku koy daganal ci njàlbéen gi, ba mu yàgg mu ni njariñ a ngi ci, lor a ngi ci. Ñenn ñi ne comme njariñ a ngi ci, nañ continuer naan.
Ba mu yàgg mu ne nag bu leen ko naanate bu waxtu julli di jege si. Ñenn ñi ne foofu daal, nan ko xal far bàyyi. Ba mu yàgg nag mu araamal ko définitivement, mu jeex. Kon Yàlla ko xarañ la. Su ko defee kon wax na ko, moo tax mu ni lii kitaabun téere le, uxkimat boo xam ne xereñeef na aayaatu ay aayaam. Su ko defee nag li tax mu xereñ mooy min ladun xakimin, dafa bàyyi ko ci ko xarañ. Summa fussilat, topp leeraleef na, faram fàccee na, dégg nga de, aayaatu ay aayaam dëgg-dëgg. Ndax lan? Min ladun xabirin, dafa bàyyi ko ci ko xam mbiri biir yi comme ni mu xamee mbiri biti yi. Ndax maa ngi lay nuyu, la si bu baax. Su ko defee Yàlla lum leen wax, wax naa lii nag, dama ne alaa taabudu, bu leen jaamu illa Allah, ndare kudul Yàlla, bu leen jaamu kudul Yàlla. Moom la docteur Azaim waxoon ne innama tawxiidu, du mu lu dul tawxiid, ijaabun saxal la, wa salbun ak dàq, wa fiihima ali nasi asmun wa daaw. Dafa mel ne courant rek, positif ak négatif. Waaw, tawxiid loolu da ngay dàq li, saxal lii. Léegi nag mu ni inna nii naka man dëgg-dëgg moom yonent bi, nazirun aji waar laa, aji xupp laa, lakum ñeel leen, dégg nga de, wa basirun aji bégle laa, juy bégle ñama gëm ca aljana. Léegi nag Yàlla continué wax, wa an dama ni astaxfiru, na ngeen jéggalu, na ngeen jéggalu de, rabbakum seen boroom, summa tuubu, topp ngeen tuub nag, ilayhi dellu ci Yàlla. Léegi lan mooy istixfaar ak tawba? Istixfaar mooy moom ngay jàpp ba mu jur meññetum tuub, mu meññetum tawba. Da ngay jëkk ci istixfaar, di wax istixfaar ba sa bàkkaar yi set wicc nag, la cay meññ koo nag mooy tuub ga, mooy set ga commencé nag dëgmal wàllu Yàlla, di jaamu Yàlla nam ware. Loolu waral mu wax wa an astaxfiru, ba mu yàgg mu ne rabbakum summa tuubu ilayhi. Yàlla nag ne yumatti'akum, dana mu xéewa, dana mu dundal leen, mataan dund xasanan bu rafet, ila ajalin jëm ba dele, musamman ba di buñ xam de. Danañu dundal leen ngeen jëm ba dele buñ xam. Dëgg-dëgg. Su ko defee nag mu ne nag mataan xasanan, dund gu rafet. Moo tax benn yahud mus naa daje Xasan, sëtu yonent bi, doomu Sidna Ali, ne ko: "Waaw yow Xasan, man de li ma jaaxal, sa maam dafa waxoon ne ad-dunya, àddina, sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri. Waaye yow sa yére yu baxa yu rafet yi nga sol, sa alal ju bëri jii, manqué woo dara. Te man mii nga xam ne dëgg-dëgg gëwuma li nga gëm, gis nga ni ma mel, ni ma sole sama yére yu sagar yi ma sol ak yu mel noonu." Xasan na ko mu ni boo gisoon la ma Yàlla dencal ëllëg ci aljana, moo gën, su boobaa nga xam ne man ci kaso laa nekk. Waaw, waaye yow mii sa yére yi li muy bon bon bon, nga xam ne yaa ngi ci xéewal, yaa ngi sa àjjana, boo xamoon ne ëllëg la la Yàlla dencal dëgg-dëgg, du nga xam ne yaa ngi ci xéewal. Loolu la ko wax. Mu ngi mel ni rek Jaafar, nitu Yàlla boobu, ba mu daanoo ci fas, tànk ba infecté, ñu dagg ko. Gis nga lam sant Yàlla: "Allahumma yow buur, inibtulita, ndegam nattu nga ma, fii udwin, ci benn cër, faqad aafayta, jàmmal nga, fii aadaa yi, ci yeneen cër." Mu daa indilee ma tànk bi bala ñu ko suul ma fóon ko. Kon ñoom dëgg-dëgg moo tax mu ne mataan hasan ila ajalin musamma, jëm ba dele bon xam. Kon wax na ko. Léegi nag wa yu'ti, Yàlla mooy jox kulla si fadlin, képp kuy defaa kon lu baax, képp kuy def lu baax rek, Yàlla dana la fee fadlahu, bi maanaam lu baax loola. Wa in tawallaw, ndegam dummóoyu nan, wane gannaaw, fa inni, naka man yonent bi, axaafu, ragal naa, azaabun yawmin, mbugalam bis, aleykum, mu wàcc ci seen kaw, kabirun, mu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Te ilallaay, ci Yàlla dong, marji'ukum, lañ leen di delloo. Wa huwa, moom Yàlla, xadiirun, aji kartanu la, aji man la, ala kulli shay'in, ci def lépp lu mu, te dana def lépp. Kon wax na ko. Léegi nag, wax na loola. Yéeféer yi nag, li ñuy bañ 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 yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nañ ni li muy wax ak dëgg la. Abu Jahlin daan na ànd ak Abi Sufyaan ak Axnas Ibnu Sarix, ñuy toogaanu par guddi ci gannaaw pantere yonent bi di ko déglu muy jàng alquran ji. Su ko defee nag, bu ñu demee nag ba war a ba fajar jot nag, ñu daal di jekk-jekk nag, daal di yolleeku far jekk-jekk mbëkkante ci yoon wi. Kenn ko naan sa morom foo jóge, ki naan ko foo jóge. Waaw, ñu naan: "Ah, lii nag bu mu amati de, ndax lii bu ko gone yi gisee daañ xam ne ñun bëccëg gi la ñuy weddi waa ji, mais guddi gi gëm nañ ko." Waaw, loolu da demoon nañ ba di ko wax. Waaw, demoon nañ ba di ko wax. Moo tax nga dégg Waykat ba na uskuru, fàttalikul xat yéeféer yi, xat tasallala, ña ngay rocciku, kullun képp, baada ma am fadda, gannaaw ba tasee, majlisu summaari, jataayu mbombalaan ga, ixtilaasan ñuy këf, yasxaa muy dox, li xujrati Taaha, ngir ca pantre yonent Yàlla Muhammad ba, istimaai tanzili, ñuy déglu Alquran, fil asxaari, ci waxtu njël, usruhum, seen ngànt, xusnuhu, mooy neexaayu Alquran ba moo leen di dem ba di leen dellu si waat. Falammaa taraahum, bañ gisantee nag, alladduhaa, ña ngay, bi maanaa, ña ngay layal loola, bil asxaari, ci ay ngànt. Dana ko wax. Léegi nag moom lay wax, moo tax mu ni alaa, bu ko arab waxee rek mooy aadaatu tanbiih, ma ngay yeet, ma ngay woote. Alaa dama ni, alaa waawee, alaa dama ni, innahum, naka ñoom yéeféer yi, yasnuuna, ña ngay leem, suduurahum, seen dënn ya la, seen suduurahum, bi maanaa seen dënn ya, teg njett seen doq ya, li yastaxfu, ngir ñuy nëbbu, ña ngay jéem a nëbbu, minhu, ci Yàlla. Dégg nga de, Yàlla na alaa dama ni, xiina yastaxsuuna, waxtu wa ngeen sàngoo, wa ngeen muuroo, siyaabuhum, seen yére yi, jàpp ne li ngeen def Yàlla xamu ko. Yàlla yaalamu, xam na, maa yushiruuna, li ngeen nekk di ko fésal, di ko nëbbu de, wa maa yuxlinuuna, ak li ngeen fésal. Innahu, naka moom Yàlla, alimun, aji xam la, bi saati suduuri, li nekk seen dënn yi. Li gëm ngeen yonent bi, comme na naar ba defoon rek, dikk fii mbëru làmb bi, làmb mi saagaa ko Sénégal, mu dem ba ñibbi seen dëkk, daal di sangu, dugg ci néegam, sangu ba dugg ci mbàjjam, te naan ko ak yow it. Loolu du la ci génne. Xanaa loolu mooy ragal. Da waa noonu naar moom njàmbaaram làmmiñ la. Su ko defee kon wax na ko, wa ma min daabatin fil ard lay jàng. Yàlla ma nga cay wax, wa ma min daabatin, amul jenn aji dukkat juy dukkat ci kaw suuf. Dégg nga de, dégg nga de, fil ard, ci kaw suuf, illa risquha ngay wax, illa risquha, ndere wërsëgam, alallahi, Yàlla moo ko warlu. Dara warut ko, waaye moo ko warlul boppam. Amul jenn aji yukkat ji yukkat ci kaw suuf ak nu mën a doxe, dëgg-dëgg, lu dul ba kooka wërsëgam Yàlla moo ko yor. Moo tax yonent Yàlla Muusa, Yàlla bi mu ko bëggee wax loola, bi nga xamee dem na kër Suaybu, sàmmal ko 10 at mu doog koo may soxna. Moo tax ma ne soxna yi mosuñoo yomb nag, seen daam sàmm 10 at doog a am soxna. Waaw, bu doon jamono ñu toll, koo ko wax boobu saas ngeen teqali ko. 10 at la Muusa sàmm doog a am soxna. Léegi nag da ngay gis gars yi bu ñu dikkee ñu laaj leen benn iPhone, benn 1 million, ñu naan dafa seer. Ma ne ah, Muusa 10 at la sàmmoon doog a am soxna de. Dëgg-dëgg. Yàlla bi mu koy bëggee yebal ci yonent Yàlla, ca sof kii, bi mu koy bëggee yebal ci Firawna, muy dem nag ànd ak soxnaam ak doomam ba ca àll ba. Mu jékki-jékki nag Yàlla woo ko pour nag bëgg koo yónni. Xam nga Yàlla bu la woowee dëgg-dëgg, boo demee doo dëppaat. Muusa nag bàyyi fa soxna sa ak doomam ca àll ba. Ba mu leen fa bàyyee, dem ba mu yàgg nag mu xalaat na, ah, man sama soxna si ak sama doom ji ma bàyyi ci àll bi di xalaat ci wërsëg lu leen Yàlla di ku leen di taxawu. Yàlla ne ko nag gis, mu gis benn doj, ñetti doj lañ yoo xam dañoo tegaloo. Yàlla ne ko jëlal yat wi nga jàng ismillahi azam nga dóor ko ci yat wi. Mu jàng, mu dóor yat wi, yatam wi ci doj wi, doj wi toj. Mu dóoraat beneen bi toj, mu dóoraat ba ñetteelu doj ba, mu fekk benn sax boo xam ne mu ngi ci biir doj bi di dund, di sàqami. Moussa yéemu ci sax bi, ci ñetteelu doj bi mu ko fekk. Ma nga naan subhaana, sax wa di wax ak moom de, naan ko subhaana man, sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne yaraa nii ma ngi may gis. Subhaana man, sell Yàlla, sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne yasmau, ma ngi dégg kalaami, sama wax. Subhaana man, sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne yaarifu, xam na makkaani, ci place bii ma sax. Subhaana man, sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne laa yansaani, fàttiwu ma fii ma nekk di ma fi fekk di ma wërsëgal. Moussa xam ne nag ku dul fàtte ay bàyyi ma ak yi yukkat ci kaw suuf, dëgg-dëgg du fàtte doomu aadama. Gannaaw si gi nag benn sàmm moo fa romb, gis nag, xàmmee soxna si kër Suaybu, jël ko daal koy delloowaat foofu ba Moussa dem songi Firawna ba àggal, soxnaam doog a mën a ñëw fekk si ko. Su ko defee gis nga ko noona. Loolu yomb na dégg, Yàlla muy wërsëgal lépp lu mu am. Na benn picc boo xam ne li muy dundee ci biiru jësib lay nekk. Jësib bu lekkee ba mu lekkee lekk lekk ba ay fani fani fan, ci lay génn ci dex gi moom doog a génnee lim lekk. Picc boobu loolu lay dundee, waaye picc bi ci biir jësib bi lay dundee loola. Kon nga xam ne Yàlla dëgg-dëgg lim ne wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa mooy am, mooy li am. Te picc boobu bu duggee ci biir lekk, léeg-léeg mën ngaa laaj ne waaw, lan bu jësib bi jekki-jekkoon tëj gémmiñam rek daal koy lekk nag? Ñun la déedéet, Yàlla fexe na ba picc boobu Am na benn saaru béjjën lu mel ne dég buy ne ci kaw bopp bi, bu bëggee kebele gémmiñ gi rek moo koy jam, moo tax du ko mën a lii. Comme Moussa Njubul ni mu mel, mooy hudhud. Boo xoolee bopp bi ci kaw day mel lu am beneen kii. Booy njàmbur nag ca cokkaan Jóob lañ koy wax ñun. Waaw kay, waaye mooy hudhud rek, Moussa Njubul. Yàlla moo yor wërsëgam, dégg nga de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci hadis ba naan: law annakum, bu ngeen nekkoon, tatawakkaluuna, di wakkilu, alallahi, ci Yàlla, xaqa tawakkulihi, dëgg dëgg wakkilu, la razaqakum, dana leen wërsëgal Allahu, ximaasan, di xiif, wa taruuxu, ñu gont, bitaanan, di biiru. Kon ñoom boo demee ci hadisu Abi Hurayrata ya, da nga ci fekk loola. Dégg nga de. Mustaqar mooy lan? Mustaqar mooy fi nga dëkk. Mustawdaa mooy sa adresse, maanaam ci foo dëkk. Thiénaba Seck la dëkk, waaye am nga kër gu dëkk ci Thiénaba Seck. Yàlla nag képp kenn xam na fi nga dëkk, xam na sa adresse, moo tax daan la fa fekk jox la sa wërsëg. Moom lay jàng si nii. Moo tax mu ne wa yaalamu, xam na moom Yàlla, mustaqaraha, maanaam seen dëkkuwaay, dëkkuwaayu ku mu rek xam na ko, wa mustawdaa, ak seen adresse. Kullun, képp laa wax, képp kenn ci doomu aadama yi, ci nit ñi ak ku mën a doon, dëgg-dëgg dëkkuwaayam ak bi maanaa adresse am, fii kitaabin, mu ngi ci téere, mubiinin, bu fés, muy lawhul mahfuus. Yàlla xam na ko. Wa huwa, moom Yàlla, allazi, mooy buur ba nga xam ne, xalaqa, moo bindal leen, moo bind asamawaati, asamaani juróom-ñaar, la fa nekk ay mbindaafam lañ, ay moomeelam lañ, ay jaamam lañ, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar, foofaat la fa nekk ay mbindaafam lañ, ay moomeelam lañ, ay jaamam lañ. Yàlla moo ko bind nag fii sittati ayaamin, ci natt lépp 6 fan, ñii ni ci fani àllaaxira yi, ñii ni ci fani àddina yi. Waaye lu xew rek fii sittati ayaamin la Yàlla wax, 6 fan. Foofu nag dëgg-dëgg Yàlla mu ngi fi jàngal nit ñi ak ndenku. Suñ daam Yàlla mënoon naa ñëw asamaan ak suuf mu ni kun nekk leen rek ñu nekk, waaye defut ko. Dafa ñëw bind ko ci, tàmbalee ko dimanche, chantier bu mag boobu muy suuf ak asamaan, mu ngi leen tàmbali dimanche di bind ba ajjuma mu doog a sottal. Kon la nga cay jàngee mooy at-ta'ni minallahi wala ajlatu mina shaytaan. Tey jikko Yàlla la, waaye parax-parax jikko shaytaan. Loolu la yonent bi jàngale ci muxtaaru hadis. Su ko defee kon loolu la mag ñi dañuy bëgg booy tàmbali dara, bâtiment wala yu mel noonu, kër nga foon nga tàmbali móol, wàccee suuf bañ yàpp, bañ na waa ji moom, ah, dugg na ci lu mu mënut, nga doog a commencé móol ba mu yàgg nga dem ba ñi ne ah, day sob soblu rek, laajtewul de lii ba mu koy tàmbali. Nga jékki-jékki ñëw fondation, ba mu yàgg nga dem, ba mu yàgg nga ñëw raase, doog a ñëw kuule. Ndax Yàlla mënoon naa jékki-jékki rek, gis nga ko, na asamaan nekkal, suuf nekkal, mu nekk, waaye defut ko. Daf koo def rek bi maanaa ndànk-ndànk. Kon Yàlla nga lay jàngal ndànk. Moo tax mag di la wax na lépp booy tàmbali nag ci xam-xamu la du nii rek laay wax. Waaw, booy tàmbali lu mel ne sànc, tàmbali ko bisub dimanche. Waaw, booy tabax, tàmbali ko bisub dimanche, ndax Yàlla ca la tàmbali woon kër ñaari sànceem yu mag yii. Su dee tukki la, ñun la jëlal bisub altine. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam altine la génnee xunti ma jëm Madinatu Munawwara. Ba muy dugg Madinatu Munawwara altine la. Ba demee mii mu ne fii yawmi lisnayni xat kaana al xuruju kama kaana duxulu wa listinbaaxu fihi numi. Waaw, xat kaana nekk na alxuruju génn xunti ma jëm Madinatu Munawwara fii yawmi lisnayni bisub altine, kama kaana noonu la nekk adduxulu dugg ga fii yawmi lisnayni, dëgg dëgg bisub altine la dugg ca Madinatu Munawwara, wa listinbaaxu yónni ga numi askane lañ ko fii ci bisu altine. Kon bisu altine boobu tukki ko rafet na lool. Bu dee bisu talaata waxoon naa ko, bisu tuur deret la. Mag ñi dañoo xam ne maytu sa deret di ci maytu cee dagg, ndax dëgg-dëgg gis nga yaay Xawaa ca la gisee woon règle, ca la gisee woon mbërëg. Xaabil ca la reye woon Haabil, Yaxya ca lañ ko reye woon, Zakariya noonu. Su ko defee nag bis la boo xam ne bisu tuur deret la. Su ko defee bu ca topp àllarba bisu ñaan la. Booy dalal ab dongo ñu dalal ko bisu àllarba, bisu ñaan la, bisu leer la. Maa ngi koy wax ko rek bu may dal Xalil, bu ma ko indee bis bu dul bisu àllarba, sëriñ bi dana delloo ko ba bisu àllarba nga ñëw. Koroog ma gis mu jàng ci baaraamam, jàng bind ci kaw fegg bi ba mu àgg, na ma de tëjal, na ma demal delloo ko ba àllarba. Moo tax dégg naa Xalil lool. Su ko defee kon gis nga ko. Su ko defee nag bu dee bisu alxames, wax naa ko. Su ko defee bisu ajjuma, tabaarakallaahu, bis la boo xam ne moom it tabaarakallaahu, comme ni ma ko waxee, bis yi daal noonu la ko mag ñi toppatoo ba mu àgg. Waaw, aleykum salaam, aleykum salaam, nijaay koy siise. Bu dee samedi moom waxoon naa bu ci kenn doxee ngoro, ndax bisu war la. Yahudi ci lañ waxante woon ak Yàlla, joxante mu randi ba noppi war ko, bu leen rëbb bisab samedi, ñu dem def ko. Bañ ko defee mun leen kuunu xiradatan xaashiina, waaw, nekk leen ay golo ngi te ñu sori leen yërmande Yàlla, rëbb leen.
Tax mag ñi daaw nangu ko ci doxi ngora. Léegi nag nit ñi moom bala ñoo mën a yeew yeewu ba mel ne tubaab boobu daal dañuy bàyyi bisu samedi pour ñoom bu ñu demul bisu samedi duñu am dara. Waaw, ngi jaxase pétaat yi. Kon wax na ko, Yàlla moo nu bindal loola. Léegi nag wa kaana arsu alal maa i mooy lan? Waaw, maanaam boo déggee wax ji day mel da nga ne xaras ma ngi ci kaw ndox. Loolu day mel ni wax ji moom lay teggi. Waaw, Yàlla bi mu bindee xaras ci jawhër, mu rafet lool, sëñ Ousmane, taaru lool. Mu war koo inauguré, woo malaayika yi nag ñu war koo ñëw xool. Malaayika yi dañoo yéemu ci rafetaayu xaras bi. Biñ ci yéemoon nag ba wax ci seen xel na Yàlla est-ce que mën naa bindaat lu mel nii? Ci la Yàlla génn nag xool ko ci bëtu xëy baam. Waaw, mu xaras di ruy, di lox, di lox, di ruy ba nekk ndox. Waaw, malaayika yi xam ne bu ñu waxaatee tamit noonu lay topp ak ñoom rek, fii ba déwén mën nay bind. Ñu ne pat, ci la nag bind nag xaras. Looloo waral ñu mel ne xaras day mel ne daa tege ci kaw ndox. Waaw, waaye mu tiim ko nga koy firee. Aha. Moo tax mu ni wa kaana, dëgg-dëgg nekk na arsu bi maanaam gàngu naayam googa alal maa i di tiim ndox mi ngay wax. Yàlla tërale nii nag li yabluwakum ngir mu nattu leen, ayyukumu ana kan ci yéen amalan ahsanu moo gën a rafet boog amalan jëf. Yàlla loolu la ci bëgg a xam, kan moo gën a rafet ci yéen jëf. Léegi nag yow yonent bi, wala in qulta boo waxee, da nga wala nga ni wala waat naa ni, in qulta boo waxee yow yonent bi, innakum naka ñoom, naka yéeféer yi, mubxasuuna dañ leen dekkal, min baadil mawti gannaaw ban deexee, la yaqul la dana wax, allazina gaa ña nga xam ne kafaru ay yéeféer lañ ne, in haasa, bi maanaam déet alquran ji yonent bi di wax, illa sihrun ndere njibar la, mubinun gu fés. Ñoom dañoo gis ni alquran ba mu wàccee ba léegi, kër gu mu dugg rek da ngay gis baay ak doom teqalikoo, ndax bu baay gëmee doom ja gëmul teqalikoo nañ, soxna gëm, borom këram gëmul ñu teqalikoo. Ñu ne nag ak njibar moom lim gën a man mooy ak teq ak dëddale ak teqale. Ñu jàpp ne alquran moom ak njibar la. Moo tax bu ñu waxee yonent bi rek na ko in haasa illa sihrun mubin, loolu lañ koy wax. Léegi nag Yàlla di wax loola, mu ni wala, dëgg-dëgg wala in aqarana sunu yéexee al azaabu mbugal mi anhum walif yéeféer yi ila ummatin jëm ba jamono maadudan bu limu. Dégg nga de la yaqulun na danañu wax maa yaxbisuhu ana lan moo téye mbugal mi ba ñëwul. Su ko defee Yàlla ne alaa dama ni yawma yatihim bis bu leen di dikke moom mbugal mi laysa masrufan déet kenn di ko mën a wëlbati anhum walif yéeféer yi wa xaaqa dana wàcc bihim ci seen kaw. Dégg nga de, maakaanu lañ nekkoon yestahzi'uuna di ko kokkali ak di ko mbëllee bihi ci mbugal moomu dana ñëw. Kon gis nga ko, yéeféer noonu la mel. Mën nañu nekk di sàkkoo yàkkanti mbugal mi, waaye bis bu mbugal mi ñëwee du gën ci yéen de. Ñuy wax nag lan moo téye mbugal mi, Yàlla neen mbugal mi dana ñëw. Su ko defee nag mu kon ne wax nag ni su leen Yàlla joxee xéewal ba mu yàgg Yàlla rocc xéewal googu, da ngay gis ñu daal di goree di daal di xaddi ci yërmande Yàlla, daal di commencé ñànki. Moo tax mu ni wala xatta dëgg-dëgg azax naa nun Yàlla, wala xad asax naa saa wala in, wala in, wala in, Yàlla Muudu Fall Sarr ne koor gi damaa jàpp de. Wala waat naa ni in azax naa bu fekkee musal nan, dégg nga de, al insaana yéeféer yi, rahmatan xéewal, rahmatan wér, rahmatan naataange min naa gu bàyyi koo ci ñun, su man na sax naaxaa topp nun Yàlla ñu rocci, bi maanaa mbugal moomu minhu ci, dégg nga de, ci mbugal mi, innahu naka ñoom la ya'uusun dañuy xaddi, kafuurun dañuy goree di jàpp ne ñoom xéewal gu ñu am ñooma. Waaw, loolu la ñuy wax. Bu dee ak nattu nag, ñu boo Musaa sax ñu gaafal yonentu ba fa ñëw ne yonentu baa, comme nañu waxoon, la ñu waxoon Muusaa, gaaf gi ci dëkk bi Muusaa la. Xam nga dëgg-dëgg ab yonentu Yàlla nga naan moo fi indi gaaf gi, loolu mooy alkande dëgg. Su ko defee nag naxma, sëñ Ba idi, naxma ak naxmatu du benn. Naxmatu mooy xéewal goo xamante ne Yàlla mën laa xéewal, xéewal goo xamante ne du lu ñuy làmb di ko daj, du feeñ ci sa solu, du feeñ ci sa dëkkuwaay, du feeñ ci sa yére. Naxmaa u nag mooy xéewal goo xamante ne moom daa yaatu ba day feeñ ci waruwaay yi ngay am ak kër yeeg soxna yaag lépp rek, fépp foo xool muy xéewal. Darra tamit bu fekkee moom la, lor la boo xamante ne mas na ko bañ a gis, waaye bu dee darra nag mooy lor boo xamante ne bu yaatu la, bu rëy la, bu ñëpp di gis. Moo tax léeg-léeg faaw nga dégg luxa bi mën a teqale baat yi. Waaye boo, tabaarakallah, boo jàngee Maqaamatul Xariir moom ba mu jeex, Waaw, wala soxlaa yu jaahiliya. Daal yi moom waxoon naa moom téere la boo xam ne moom ni ma ko tudde woon, mujj tëdd njëkk a yeewu. Waaw, tabarakallah, dañu ne ci jàkk ji rek ba fajar ndax dëgër gi mu dëgër. Waaye tabarakallah, lépp njëriñ la. Su ko defee kon wax na ko. Aha, Yàlla nag ni wala waat naa ni in asaxnaahu, bu fekkee da nga, in asaxnaahu, bu musalee bi maanaa yéeféer bi, naama, xéewal gu yaatu, baada darra, gannaaw nattu, masathu, boo xam ne laaloon na ko, la yaqulanna, dana wax dëgg-dëgg na zahaba, dem na, asayiaatu, maanaam musiba mi, anni, walif ma, innahu, naka moom yéeféer boobu, la farixun, ku bew la, fa xuurun, kuy puukarewu la ci àddina bi. Moom la Alquran woon fa inna Xaaruna kaana min xawmi Muusa fa baqa alayhi wa aataynaahu min alkunuusi ma inna mafatihahu la tanuun bil usba ulil quwwati is qaala lahum qawmun laa tafrax, la ci waxoon, bul bew, ndax inna Allaha, naka Yàlla, laa yuhibbul farixiina, bëggul aji kenn ku bew. Kon gis nga ko noona. Léegi nag Yàlla ne ala illa lasina, dégg nga de, du bew, illa lasina, dégg nga de, illa lasina, ndare gaa ñi nga xam ne sabaru, ñoom dañoo muñ, ay muñkat lañ, muñ ci topp Yàlla, muñ ñàkk mooy Yàlla, muñ ci gëm Yàlla, lépp rek. Wa amilu, ñuy jëf, assaalihaati, farata yi ak sunna yi, ulaayika, gaa yooya, lahum, ñeel na leen, maxfiratun, njéggal, wa ajrun, ak payoor gu mag, te mooy dugg aljana, kabirun, bu mag. Kon gis nga ñii muñ dëgg-dëgg, gis nga Muusa waa këram ña, bañ demee ba Firawna sëkkatal leen, di leen duma duma yu métti yaaka toroxal, Muusa du leen wax muñ leen rek. Ñu ne ko Muusa, yow ñun sa dikk gi mag ñi bëgg a jaaxal. Muusa, avant yow dañu doon mbugal, nga ñëw ñu ñuy mbugal. Muusa, boobu ba léegi yaa ngi suñu biir ñu ñuy mbugal. Mun leen muñ leen rek. Waaye gis nga bañ demee ba Firawna topp leen dëgmal géej ga, Yàlla diigal ko ci biir ndox mu moom ñoom àndaloon ñépp, génnee Firawna nag li man xalfaka aaya, mu nekk nag kéemaan ak waar ci képp ku ñëwaat gannaawam. Waxoon naa ko démb, jàngoon nañ ko. Su ko defee nag kon Yàlla loolu la wax, ñii muñ, muñ baax na lool, ndax ku mag ñi dañuy wax ne ku muñ rek di nga mus a muñ. Waaw, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee xuntima gis fa dara ñëw, ba mu ñëwee nag ndeysaan dikk ca Xadija naan zammilu nii, sammilu nii, sàng leen ma. Xadija ba mu ko yóbboo ca Waraqata ibnu Nawfal dem laaj ko, dane ko sa kii ngay gis secret bi kii li muy gis mooy secret ba daan dikkal Muusa muy Jibril. Waaw, kii jommiwul, kannasuwul, deful dara de. Su ko defee nag donc demal nag. Waaw, ku muñ rek da nga muñ. Xadijatun sakkanat bil qalbi qailatan lam yaxsika Allahu fi daarin la takimi. Maa nga jëm ca fi ma bëgg a wax mooy jaa at li Warqata taaki maa rawa wala maa wax. Waaw kay, maa rawa wala wa qaala naa muusu Muusa saaki fabtasimi laa soxla. Waaw kay, boo muñee rek da nga muñ. Sëñ Ousmane, sëñ Bay ne woon na xilaas bi nay mokk de. Tabarakallahu. Waaw, fanweeri bunt la, lépp nga tari ko, ah, yombul. Tabarakallahu. Moo tax nag Yàlla nag di bëgg a wax ak yonent bi nag, na ko nag yow dafa mel ne waare gi ngay waare, li ngay wax yéeféere ñu lay yëjji ak di la baraawoo, di la kokkali, dafa mel ne daf laa xaw a diisal sa xol di ko wax lu mel noona. Moo tax mu ni ko fa laallaka, daf amaana yow yonent bi, taarikun nga bàyyi baxdama wax wi gi nga xam ne yuuxaa wax wi nañ ko ilayka jëm ci yow. Dégg nga de, wa daa'iqun xat bihi ci mbëllee yi nga xam ne ña ngi la koy mbëllee, sadruka sa dënn de, te mooy an yaqulu ñoom yéeféer yi ñu wax law laa lu teree unzila wàccee alayhi ci yonent bi kanzun magasin, ay magasin mu am ko. Ay yonent boo xam ne ci marché yi lay nekk comme ñun, yonent boo xam ne ci li ñuy lekk lay lekk. Waaw, loolu lañ daan wax yonent yi. Dégg nga de, law laa lu teree woon unzila mu wàccee alayhi ci yonent bi kanzun ay magasin, aw jaa wala dikkay ànd, wala aw jaa wala dikk, dégg nga de, maawu ànd ak moom malakun malaayika, moo xam ne bu conférence ba àggal mu jël micro bi ne kii lim doon wax dëgg la. Yàlla lu muy doyee ay di yónni ay malaaka, nit kay nit la ñuy yónni ci moom. Dégg nga de, Yàlla ne ko nag waxal ne innama dumulul anta yow yonent bi nadirun, aji xuppe nga, aji waare nga. Dégg nga de, wallaahu Yàlla wakiilun mooy sàmm ala kulli shay'in ci lépp lu mu. Xam nga dëgg-dëgg bu ngeen seetloo taawu xale daa nga seetaan ab film, boo ci gisee gaynde lu mu fàdd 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 moom du tax nga bëgg a, mën nga koo faan rek waaye doo bëgg a mel ni moom. Waaye bu fekkente ne da ngaa xool film Van Damme yi daan am, waaw, wala rëbu kii yooyu nga xam Rambo lañ ko ak Van Damme yooyu, ay ñoom Jet Li, da ngay dem xëy ne ci kër gi fu ne nga sànni fa ay tànk.
Waaw, di leen toppatoo ak di dóor ay maajeeri ci àll bi rek. Waaw, li ma ci bëgg a jàngale mooy malaayika bu ñëwoon, malaayika moom du lekk, du nelaw, du naan, du takk soxna. Waaw, malaayika boo ko bëggee roy fooy jëm? Malaayika du feebar. Waaw, yow léegi kon boo feebaree fooy fajoo jee, fooy xamee ni yow fii nga loolu dëgg-dëgg mënu ne. Ñu ne dañoo bëggoon yonent bi nag indi nag dëgg-dëgg ànd ak nag benn malaayika boo xam ne day ànd ak yonent bi bu conférence ba àggal rek, bu waxee ba noppi mu jël micro bi ne kii daal li mu doon wax ni ngeen xam ne dëgg la. Yàlla na bis bi ngeen gisee, daan na leen wax ci benn aaya, bis bi ngeen gisee malaaka du leen neex de. Kon loolu moom la wax moo ci nekk. Waaw, daan na nettali benn waaye dafa dem di watu, dugg ci benn coiffure di watu ba mu yàgg mu fekk borom coiffure bi ma ngi ànd ak, ma ngi fa toog ak benn doomam bu ndaw, naa kooku ab sëriñ la, mu ne ko nag ñaanal sama doom ji ndax sëriñ Babacar Sy laa ko tudde. Dikk indi doom ji ne ko tudd ba sëriñ Babacar Sy, Van Damme laa tudd xam. Mu ne ah, comme moom juddoo ba léegi kay wax dëgg Yàlla yooyu dong lañ film yooyu dong lay seetaan. Waaw, waaye loolu lépp day am, léeg-léeg nga am sa doom tudde ko kilifa. Waaw, bu ko defee mu nekk ci leneen ak leneen, su ko defee nag day dem ba tabaarakallaahu. Waaw, macha Allah, waaye Yàlla na Yàlla barkeel. Te yéene yi tabaaraka nga de ci lay wu leer nañ ci cellute min rabbihi gu bàyyi koo ci boromam. Yàlla yëmu ca waaye wa yatluhu mu toftal ca zahidun ab yonantu. La njëkk Muusa, la njëkk Muusa, la njëkk alquran ji, loolu waxoon naa ko. Moo tax mu ni wa min qablihi, aji jëkk alquran la, kitaabu Muusa, téere bi yonent Yàlla Muusa ba. Téere boobu nag imaaman, royuwaay la, wa rahmatan, yërmande la. Dégg nga de, ulaayka gaa yooyu nag, yuminuuna, gaa yooyu, yuminuuna gëm nan bihi, dëgg-dëgg ci alquran. Wa man yakfur, ku weddi, bihi ci alquran, min al ahzaabi, ci mbooloo yooyu, kooku fannaaru safara, mawiduhu, mooy dëxalam, mooy digam dëgg de. Fala takku nag bul nekk yow yonent bi fi miryatin di sikk sàkka minhu ci alquran jooju. Innahu naka moom alquran alxaqu dëgg la gu sax min rabbika gu bàyyi ko sa borom, melawu sax dàkk la ca Yàlla, moom du mbindaaf. Walakin li fi nekk aksara naasi la ëpp ci nit ñi laa yuminuuna gëmuñu alquran jooju de. Wa man azlamu kenn gënta mën a tooñ mi mën ci waaju bon ja nga xam ne iftara duut na, noonu la ko mag ñi daan firee, iftara sos na, kasiban ay nar, ay fen alallah di ko teg Yàlla. Ulaayka gaa yooya yaaruduna déef na gaaral leen, dégg nga de, ca kanamu Yàlla, ala rabbihim ci seen kanamu borom. Wa yaqul daa di wax al ashhadu malaayika yi daan seede di bind seen jëf ya, kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluuna, ñoom ñooña danañu ko seede, dégg nga de, ak maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, daañ ko seede de. Na hë yëg leen ni wulaa i gaa yi allazina mooy gaa ña nga xam ne kazzabu dëgg-dëgg ñoo weddi woon, ñoo dégg nga de ala rabbihim, dégg nga de, ci seen kanamu borom ñu weddi nag, dégg nga de. Yàlla ne alaa waawee, alaa dama ni laanatullahi, rëbbam Yàlla, soril yërmande Yàlla, ala zalimina, wàcc na ci gaa ñi nga xamante ne ñoo bokkaale Yàlla, ñoo tooñ Yàlla, nekkoon ci li leen neex. Allazina mooy gaa ñi nga xam ne yasudduuna dañuy dëdduloo, dégg nga de, dañuy dummóoyu an sabilillahi walif gëm yoonu dëgg wa, walif gëm Yàlla. Wa yabquunahaa ñuy sàkkali yoonu Yàlla wi, diine ji, iwajan ay dëng-dëng, wa hum ñoom, hum ñoom ba tey kaafiruuna ay yéeféer lañ, dégg nga de, waaw, la boo kaafiruuna way weddi lan bil aaxirati ci àllaaxira. Loo gisee ma mbëmbëstal ko daanaka jenn wax la rek. Su ko defee kon Yàlla wax na leen ko, ki nga xamante ne daal dëgg-dëgg moo ne ci cellute, dëgg-dëgg Yàlla toftal ci ab yonantu bu ñëw woo ko di ko jàjj ngir mu gën a gëm Yàlla, ngir mu gën a nuur ci diine ji. Dëgg-dëgg mu ne loolu nag ñëwoon na la njëkk Tawraata. Kon la njëkk boog Alquran, wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman. Yàlla nag ne képp ku weddi Alquran jooju, kooku nag li mu ko waxee rek, fa naaru maw'iduhu. Alquran lay yu leer naññ la, dëgg-dëgg tegtal yu leer naññ la. Su ko defee nag Yàlla na ko yow yonent bi nag, bul sikk sàkk mukk ci Alquran ji Jibril wàccee ci yow. La ëpp ca nit ñi nag ñoom gëmuñu Alquran, waaye ñooñu ñépp mu ne nag dees na leen gaaral, dees na leen indi nag audit leen, taxawal leen seen kanamu borom. Su boobaa malaayika yi doon bind seen jëf ya teew. Moo tax mu ni al ashhadu, bi maanaa mooy maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Amul képp kenn ci ñun koo xam ne lu dul ba ay malaayika ña ngi lay fuglu sa jëf yi. Kiraaman kaatibiina, loo def ñu bind, loo wax ñu ne foo dugg xam nañ.
Waaw, loo wax ci biirum néeg xam nañ, loo vocal xam nañ, loo audio xam nañ, loo sinap xam nañ, tout bawun dara, lépp mag ñu enregistré ci téere boo xam ne du tawte, du yàqu, du raaf, du réer, duñ naan dañ koo dénkoon diw dafa faatu fàtte ko wala da koo suul, déedéet. Moo tax mu ni loola day am, lu waay wax rek dëgg-dëgg mbegeeg ñoom, ñu gaaral leen nag sa kanamu borom nag, nga ñëw nag ñu tasaare téere yépp, leer lépp. Moo tax mu ni ñu ni haulaai allazina kazzabu, gaa yi mooy ña weddi woon. Waaw kay, ala rabbihim. Su ko defee nag Yàlla na ni ñii nag soril nañ leen yërmande Yàlla, rëbb nañ leen. Iwajan ak xawajan du benn. Iwajan mooy dëng-dëng boo xam ne maanaam maanawi la. Xawajan nag mooy isiyu, maanaam nit ki bu doon naan sàngara baa muy tux wala muy def naka su dul noonu, ñëpp dañuy xam ne daa dëng. Waaye boo laajoon dañ naan ana bu ne diw ana kooku daa ku dëng kooku rek, waaye dëng-dëng bi mënoo xam fu mu ne. Bokkut ak nag bant bu dëng. Bant bu dëng moom mooy, waaw kay, waaw, kooku mooy xawajan. Waaw, bu dee iwajan nag ci suuf, kooku mooy dëng boo xam ne maanawi la, waaye du isiyu. Moo tax mu Yàlla nag wa yabquunahaa, ña ngay wutal yoo diine ji, iwajan ay dëng-dëng ak di jëw diine ji. Wa hum ñoom hum ñoom ba tey kaafiruna way wedd lan bil aaxirati ci àllaaxira. Léegi nag mu continuer di wax, dégg nga de, mu continuer di wax nag, moom lay jàng si nii: ulaayika lam yakunu, ulaayika gaa yooyu weddi alquran di wutal diine ji ay dëng-dëng, lam yakunu nekkuñu mu'jizina di mën a rëcc Yàlla fil ardi ci kaw suuf. Wa maa kaana nekkul, dégg nga de, min awliyaa ku leen di méngoo fi Yàlla, kenn du méngoo leen ci péncam Yàlla ma. Dégg nga de, yu daafu dana ful mbugal ma lahum ñeel leen alazaabu mbugal mi. Maa kaanu ma nekkoon dëgg-dëgg di ko def de, ba yan nekkoon yastatiuna di ko def, dégg nga de. Léegi nag di Yàlla dana ful boog alazaabu mbugal ma. Ñoom nag daawuñu dégg waxu Yàlla, daawuñu dégg waaraate. Moo tax mu ni maa kaanu nekkunu woon yastatiuna di man asamha dégg, bi maanaa waaraatew Yàlla, dégg alquran, dégg ak nangu, déedéet. Wa maa kaanu nekkunu woon yubsiruna di gis, bi maanaa kéemaan Yàlla yi tegtaloo ca kartan Yàlla mën a gëm. Ulaayika gaa yooyu allazina mooy gaa ña nga xam ne xasiru perte nan anfusahum, perte ba perte sa bopp. Su ko defee mu ne waddal la réer na anhum walif leen maa xiram yi nga xam ne kaanu nekkoon ngeen yaftaruuna di ko sos ak di ko duut, di ko wéetal. Xiram yooya tey jii réer nañ leen. Léegi nag laa jarama, bu la neexee da nga koy def tartiib, firee ko noona. Bu la neexee nga def ko xayru murattab, bañ ko firee noona. Su boobaa nag da nga naan laa jarama te dëgg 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 annahum naka ñoom, aha, fi laaxira ci àllaaxira, hum ñoom al aqsaruna ñooy ña gën a perte. Noonu nga koy firee. Su fekkee nag da nga ne nag ñoom ñee doon ulaayika lazina xasiru anfusahum wa dalla anhum maa kaanu dañ nekkoon yaftaruuna di ko sos, laa waruñu woon a sosal Yàlla loolu. Waaw kay, jarama war na annahum ci ñoom fi laaxira ci àllaaxira hum ñoom al aqsaruna ñi gën a perte. Ñaar yoon yëpp baax na. Su ko defee nag, loolu la wax. Amuñu dégg-dégg ndax duñ dégg waaraatew Yàlla ba xam ko, ndax duñ dégg, amuñu dégg nangu. Duñ gis tamit kéemaan Yàlla yi ba tegtale ca dara, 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 ba xalame ca dara pour gëm Yàlla. Mu ni ñii ñooy ña perte, ñoo réer. Su ko defee nag Yàlla nag bu ni mu baaxoo di wax ci alquran, bu tàngalee ba mu yàgg day seral, bu waxee waa safara ba mu yàgg day bàyyi foofu nag dem wax ak waa aljana. Alquran dafa ne ci dayob toftale. Moo tax mu ni inna lazina naka gaa ña nga xam ne amanu gëm nañ alquran, gëm nañ Yàlla, gëm yonent bi, wa amilu ñu jëf as-saalihaati farata yeeg sunna yi, wa aqbatu ñu mokkata nooy ila rabbihim ci seen kanamu boroom. Dégg nga de, ulaayka gaa yooyu asxaabul jannati ñooy mbooloom waa aljana de, hum ñoom xaaliduna way bellan fii xaa ci bil aljana. Aljana moom waxoon naa amul wax ju sew, ceeb bu sew fa am. Aljana amul xiiroo, amul ŋaayoo, amul xuloo, kenn xatalul kenn dëgg-dëgg. Moo tax mu ne hum ñoom fiihaa xaaliduna, dugg te doo génn, aljana la am. Pale bu la waay mën a dugal wala saal bu la waay mën a dugal, lu mu neex neex, yàgg yàgg da ngay génn ci biti. Su ko defee kon gis nga ko, aljana nag dugg te doo génn la. Foofu moom dëgg-dëgg mooy toog mi dox nag. Waaw kay, yal na ci Yàlla yóbbu. Su ko defee kon wax na ko. Léegi nag mu jàng nag misaalam jullit ñi ak misaalam yéeféer yi. Moom la wax ne masalul fariqayni, misaalum ñaari kuréel yi, muy jullit ñi ak yéeféer yi. Yéeféer yi kal ahma, dafa mel ni dañoo silmaxa, silmaxa ak baatin. Wal asama ñu tëx, bi maanaa tëxu biir. Wal basiiru njàccaari nag muy jullit yi. Dégg nga de, ñoom ñu ngi gis dëgg. Wa samii ñu ngi dégg dëgg.
Mun nag hal yastawiyaani, ndax dana yemoo masalan misaalum ñaar ñi? Déedéet. Afalaa tazakkaruuna, tee ngeen waaru waay. Kon dëgg-dëgg lim wax da nga waroon a laaj lan moo tax waxul masalul fariqayni ka samiixi wal basiri wal ahma wal asam. Noonu la ko war a toftale ci toftalem nit. Waaye Yàlla damay wax ne ni mu waxee moo gën ni nga xalaate. Jamono bi Yàllay wax lii, li tax mu jiital yéeféer yi, booba yéeféer moo gënoon a bari ci àddina bi ko jullit ñi. Waaw, booba yéeféer bari na. Waaw, loolu tax na mu wax ne kal ahma wal asam bi, loolu la ci jublu. Bàyyi na loola, ma ngay wax mbiram yonent Yàlla Noox. Su ko defee nag kon moom la wax si noona, mbiram yonent Yàlla Noox lay jàng si. Yonent Yàlla Noox jàngoon nañ démb mbiram moom, yonent la boo xam ne ku gudd fan la, waxoon naa ko, dund na 1000 at yu manqué 50, te 50 yu mujjee dong sax moo neex ca nguur ca nubuwaam ga. Fañ ko yónni woon, bu woowee nitam ña, ñu koy yëjji, di ko ŋàññi, di ko dóor, dem ba ab yonent bi Yàlla nga dem ba di ko dóor. Su leen di waar, ñu jël seen yére sàngoo ko, fatte ko seen noppee ngir bañ a dégg waxam ja. Mu guddoon fan lool nag, nekk ci seen biir, sonn lool. Paa bu dem ba màggat, ngay woo say doom ba mu ñëw, nga leen: "Maa ngi nii di faatu di dee, waaye bu ma fi jógee, paa bu naax bi ci bopp koñ bi di woote, li muy wax bu leen ko gëm bu ma dee. Waaw, moom bu leen ko mos a gëm." Kii kuy dem rek, loolu lañ doon dénkante. Mu ne ci seen biir, woote woote ba sonn. Su ko defee gis nga ko noonu, ba mu jekk-jekk nag Yàlla jox ko ndigal na ko daajal gaal gi, mu daaj gaal gi. Ba mu ko daajee nag, dugal ci xeetu yépp. Su ko defee nag ñëpp daal di dugg. Ba mu koy daaj, ñi di waa dëkk ba di ko ree naan: "Xool leen paa bi naax na nag, dëkk ba amul géej mi daaj gaal." Yàlla na ko ba pare sa fuuru mburu bi nga doon lakke mooy jekk-jekk rek di maanaam ndox ma déparé fa. Su ko defee gis nga ko, ñi ko gëmoon ñëpp ànd ak moom mucc ca gaal ga. Gaal ga daw na lu mat 6 weer ci géej gi, teere ji doj wu ñuy wax Juudi yu mu wàcc fa moog 80 nit yi àndoon ak moom ca gaal ga, samp dëkk boobu di Sanaaw. Kon loolu moom lay jàng pour ma mbëmbëstal ko rek, na jaaroon naa ci ay yooni yoon. Xam naa ci xisaam sax, yaakaar naa ci la ñuy taxawee rek benn yoon. Duñ ko mën a jeexal, xam naa waxtu wi lee mu dab ñu. Su ko defee kon wax na ko, aha, wala xadd arsalnaa, waxoon naa Yàlla bu waxee summa baxas naa, mooy yonent ba mu yónni woon foofa dafa dem ba foofa dee, mu yónniwaat beneen yonent pour mu ñëw dekkalaat loola. Su boobaa summa baxas naa lay wax. Waaye fu dee fu mu musta yónni ab yonent nag, day wax wala xadd arsalnaa. Léegi nag Nuux mi ci jamonoom, jamonoy yonent Yàlla Aadama ba Nuux, jaamu xërëm amul, maanaam samp nit wala di xërëm di ko jaamu amut. Ci Nuux nag lañ commencé loolu nag, ci la Yàlla yónnee Nuux pour loolu jóge fi. Ndax dañ doon, xam nga Yàlla buy yónni ci jamonoy Aadama, li leen Yàlla doon wax leen rek la, mooy fonk leen seen farata yi rek, ndax booba kenn wuutewul, kenn jaamuwul xërëm. Waaw. Léegi nag juróom ci ñoom nag ñu baax dañoo faatu, muy Waddan ak Suwaaxan ak Yaxuusa ak Yaxuqa ak Nasr. Moom da Alxuraan moom wala tadarunna, duñ bàyyi Waddan wadda wala Suwaaxan duñ ko bàyyi, wala Yaxuusa wa Yaxuqa wa Nasran. Yooyu lañ sampoon nag, xërëm yooyu nag ñooñu lañ sampoon. Ñooñu nag ñu baax lañ woon, waaye dañoo dee, nit ñi di leen jooy. Bañ leen di jooy nag, Iblis ñëw xabtal leen, xambu leen, na leen: "Yéen ñii, bu ngeen leen bañee fàtte, da ngeen leen wutal ay statue, tuddee leen ko." Waaw, ñu wutal leen ko nag, samp leen. Génération boobu moom jaamu wuñ ko woon, dañ leen fa bàyyi woon rek. Mu bàyyi ba Iblis bàyyi ba génération booba dee ba jeex nag, beneen génération bu ndaw ñëwaat, mun leen: "Yéen gëmu leen ñii de, ñi fi jóge leen gën a gëm ñii de." Waaw, ndax ñooñu dañu leen jaamu. Ci loolu lañ nekk nag, di ko jaamu ba mel noonu nag, ba dem ba xërëm nag, balaa Nuux di ñëw nag, daa fekk xërëm tasaaroo ci àddina bi, dem ba kenn ku ne sa xërëmu bopp nga yor. Xërëm yi mel ne xërëm yi dem ba ëpp nit ñi. Xam nga loolu dafa jéggi dayoo. Waaw, su ko defee kon noona la mbir mi tëddee. Yàlla nag daal di yónni Nuux nag, mu dem war a woote, wax ak ñoom. Waaye balaa Nuux di ñëw moom, fekk na dëgg-dëgg xërëm tasaaroo. Léegi nag moom la jàng na wala xatta dëgg-dëgg arsal naa yónni na Nuuxan, yonent Yàlla Nuux, ilaa xawmihi, ci aw nitam. Dégg nga de, inni am na ñu ko jàng, wala Ibnu Kasir moom la jàng. Xuraaw yépp sax man mën nga ni moom la ñuy jàng. Inni naka man nazirun, aji xupp laa, aji waare laa, lakum ñeel leen, mubiinun, ku fës nu may waaraatee. Dégg nga de, moom na waxoon naa muux ji saam mooy nekk ci biir nit ñu mbëru, ëpp la doole, am doole lool, ñu lay jéemal di la fexeel suba ngoon te mënuluñ la daara. Loolu moo nekkoon bi maanaam muux ji sa Nuux. Waxoon naa ko démb. Waaw, waxoon naa ko démb. Loolu moo nekkoon muux ji saam, mooy nekk ci biir nit ñoo xamante mooy ataaddi, ñu ngi lay jéemal suba Ak ngoon di dal ci sa kaw, di la di xabtalu ci sa kaw, lu nañu dugg ci, waaye nga sax ci seen biir rek. Waaw, moom loolu moo gën ci Yàlla Hud, loolu moo nekkoon seen mujisa. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mujisaam mooy alquran. Waaw, te moom mujisa bi dafa yéeme, ndax mujisa bi mooy sariya bi. Boo dee yonent Yàlla Isa, mujisaam dafa teqali ko woon ak sariya bi. Injil mooy sariya bi, waaye dekkal ku deeg, raay bët ya, ku bëti ko xam daa selmaxa judduwaale mu wér, wala mu dem jël satalaam nga sotti ko ca ndoxum ma ca bënit bët, jël banit ba ëf ko, jàng ci ismilaay asam, mu naaw doon picc. Waaw, su ko defee nag bu naawee ba kenn gisatu ko, mu daanu nekkaat suuf, ndax Yàlla la muy bañ moo ñu dem ba jëmme jamono ñu naan picc Iisaa yaa nga ne, yow Yàlla yaa nga ne. Waaw, su ko defee kon gis nga ko, loolu moo nekkoon moo gisa Muusa, loxo bi mu daan dugal ci poqataan bi génnee ko mel na tors, rafet lool, leer nañ ci ñu koy woo, ñu koy seetaan. Loolu moo nekkoon mujisaam ak yat wi, su ko yëkkatee mu nekk yat, aleykum salaam, su ko tëralee mu nekk jaan. Waaye yonent Yàlla Muhammad moom, alquran rek dañuy wax ni aaya bu ne lu mat ñetti mujisa ma nga ca, te xam nga bul xam sax nam ca nekkee. Waaw, ñetti mujisa ma nga ca aaya bu ne, te yonent bi rek moom ci jëmmi boppam 3000 mujisa mi ngi ci moom. Boo demee miim ya mun la jiimul ulufi li haadil xalqi mujisatun, amma alquranu amma bi mana siwa fa xaalu fi addu lammi. Waaw, jiimul ulufi, 3000 mujisa, mujisatun ci ay mujisa dëgg-dëgg li haadil xalqi ñeloon na kii bin kii gindi mbindee fii mu yonent Yàlla Muhammad. Amma alquran, te alquran bokku ci, amma bi mana siwa fa xaalu ñu jàng siire ne nañ fii nekk na ci alquran addu lami, lami laam 30, la miim 40, boo boolee mu jox la mën nga ne 7000 rek. Waaw, kon dëgg-dëgg li nekk ci alquran ci ay mujisa kenn xamul nam toll. Ñii nag seen mujisa yi da daan teqalikoo ak seen sariya ya. Léegi nag lam wax mooy an laa taabudu, bu leen jaamu, illallaha, ndere Yàlla, jaamu leen Yàlla kese. Loolu la leen wax, jaamu leen Yàlla. Dégg nga de, inni naka man aqaafu, ragal naa, dégg nga de, azaba yawmin, mbugalam bis, dégg nga de, alimun ba di borom mittal leen, aleykum, dal ci seen kaw de. Bi leen noo waxee ne leen ragal naa mbugalam Yàlla dal ci seen kaw, liñ ko tontu ñoom mbooloo ma fees bëti gaayam mooy: ñun daal gis nañ la nga nekk mbindeef comme nun, nit nga rek, da ngaa am soxna comme ñun, yor yi doom comme ñun, di lekk nekk suñ marché yi, mel yaa ngi ñun benn ngeen rek. Waaw, gisuñu ci yow dara luñ gisul suñ bopp, te gis nañ tamit yow ñi gën a doyee ci dëkk bi, handicapé yeeg, silmaxa yeeg, ñi demul fenn ñeeg, xale yeeg, yow daal ñi ku way daal topp la. Loolu lañ ko doon wax arsaluuna yi. Xam nga ab dëkk buñ ca Yàlla yónnee, boo seetloo li ëpp ci suñ dëkk yi léegi ci réew yi, da ngay xool dëkk ba minorité ba ñooy not waa dëkk ba, ña fa gën a tuuti rek bëriwuñ, 100 nit la ñuy doon, tënk am réewum lëm di def nag na leen neex. Loolu nag bu fekkente ne Yàlla dafaa yebal ku dikk bëgg faa jëlee loola, da ngay gis ne way néew doole yooye kay dañuy daw dem ci ànd ak ñooñu nga xamante ne ñoo ñëw rek, opposition ba rek ñoo ñëw pour bëgg di jëlee fa loola. Su ko defee nag ña fa nekkoon nag di VIP yor alal ji di jaay doole di noggutu nit ña, ñoom duñ bëgg loolu jug fa, maam système ba rek, waaw, duñ bëgg loolu jug fa. Waaw kay, kon su ko defee kon loolu la moo tax nga waxoon mu ngi dégg mu wax na xaalu an nu'minu laka, waaw kay, te ba noppi wa tabaaka al arsaluuna. Waaw, duñ la gëm mukk, te yow fekk ñi gën a doyee di ci dëkk bi ñoo la topp, sàmm yeeg cuubkat yeeg ñi demul fenn ñi rek ñoo la topp. Loolu lañ ko doon wax arsaluuna. Di yax Yàlla di ko wax yonent bi nag, fekkoon na Abu Jahl ak ñoom Walid ibn Muxiira xëy benn bis rek na ko: yow bëgg nañoo dugg sa diine ji, waaye dañoo gis ñoom Bilaal, Suhayb, Aflah, Yaasir ñii nga xam seen yére yi dañ koo faste, amuñu dara, ñuy toogandoo ak ñoom, loolu dafa garaaw, ñii da nga leen di dàq. Ah, loolu Yàlla na ko yonent Yàlla na ko déedéet, wala tatrudi allazina yad'una rabbahum bil xadati wal xasi. Te ñoom nag bàyyil xel ne jubluwuñ la ci yow de, yuriduuna wajhahu, man la ñuy wut, dañuy jaaree ci yow rek, yow yonent bi, man lañ bëgg de. Mu ba mu yàgg mu dem ba ne ko boo leen dàqoon danaa la boole ci ñi nga xamante ne da nga mujj bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg àddina. Fa tatrudahum, mu ne ko fa takunanna mina zalimina, da nga kon damay xam ne yow mi àddina la tax a jóg rek. Loolu la ko wax. Su ko defee kon loolu lay wax si nii. Moom la wax ne fa xaala daa di wax bi Nuux waxee waxam ba àggal, waaraate na ba foog ne moo ca ne. Fa xaala waa dëkk wa da nga dem ba fa xaala daa di wax almala u mbooloo ma fees bëti gaa yi, mbooloo mi nga xam ne kenn feesul seen bët. Allazina mooy gaa ñi nga xam ne kafaru ñoo weddi, min qawmihi ci nitu Nuux, ñoo ni ko maa naraaka gisuñu la illaa basaran, ndere ngay nekk mbindeef rek, misul naa comme ñun, mis la naa comme ñun, yow mbindeef nga comme ñun. Wa maa naraaka gisuñu la at di nga de ittabaaka topp la, di nga de illa lazina ndere gaa ñi nga xam ne aha hum ñoom Araziluna ñooy ñi gën a doye, dañoo gën a suufe ci dëkk bi. Te ñoom sax baadiya ra'yi, da ngaa, maanaam da ngaa këf seen xel, da ngaa jëkk ci seen xel rek. Dañoo wax te xalaatuñ. Waaw, dañoo wax te xalaatuñ, dañoo gëm rek te xalaatuñ, loolu la ko wax. Moo tax mu ne araziluna baadiya ra'yi. Waaw, dégg nga de, loolu lañ ko wax. Da ngaa wax rek, xalaatuñ seen xel, ñu gëm la. Yow ñi da ngaa naan seen xel yi, da ngaa jaar ci seen xel yi. Loolu la ko wax, arasiluna. Waaw, arasiluna nag li tax fële mu waxoon xaalu an numinu laka wa tabaakal arzaluuna, foofa dañoo bari, foofa arzaluuna yi bàyyi di dañoo bari, moo tax mu wax arzaluuna. Fii nag dañoo néew, moo tax mu waxee nii. Xam nga dañoo jàngoon ci naxu ba na al idaafa wa tanwiinu tadullu ala al ihaatati wa taqlil. Maanaam idaafa ak tanwiin day tegtale peeg goo peeg mbir mi ak néew gi. Al idaafa wa tanwiinu tadullu ala al ihaatati wa taqlil, loolu la wax. Léegi nag boo gisee fii araziluna dafa idaafa. Waaw, comme nag, comme bariwuñ nag, moo tax mu ni arazilu daa di daaf naa. Waaw, buy fële nag dañoo bëri, moo tax mu ni arsaluuna wa tabaakal arsaluuna, fii dañoo néew. Ci naxu ba. Dégg nga de, Mor Fall, loolu du arab yi ceebi jën de, du arab yi capp-cappal mukk. Dama doon arab yi Ibnu Malik yi buuna moom du arab yi capp-cappal, déedéet. Su ko defee kon loolu la wax. Gaa yi nag na ko nag yow gis nañ ne ngay mbindeef rek comme ñun, ba noppi topp la nag arzaluuna yi rek mooy ñu gën a suubkat yeeg sàmmkat yeeg ñi demul fenn ñi. Léegi wama nara, gaa yi dégg nga de, wama nara gisu, gis nañ la yow, wala gisu, wama nara gisuñu, gaa yi tontu, wama nara gisuñu, ñoom ñooy wax ba léegi de, gisuñu dëgg-dëgg min fadlin genn ak tanante ngay wax ca kanam, lakum ñeel leen, alaynaa ci ñun, yéen ñi ànd ak Noox, gisuñu genn tane gu ngeen ñu tane. Loolu lañ ko wax. Bal li fi nekk kay, wala bal nazunnakum, njort nañ leen, fooge nañ leen, dégg nga de, kaasibiina, ngeen nekk ay narkat. Loolu lañ leen wax. Xaala daa di wax moom Nuux, yaa qawmi, ee yéen sama nit, araytum, solo leen ma, araytum, wax leen ma, in kuntu, ndegam nekk ngeen, ala bayyinatin, ci ak cellute, dégg nga de, ci lay, dégg nga de. Xaala daa di wax, yaa qawmi, yéen sama nit, araytum, solo leen ma, in kuntu laa, ndegam nekk naa, ala bayyinatin, ci cellute, ci kaw lay, min, dégg nga de, wu leer naññi, min rabbihi, wu bàyyi, min rabbihi, wu bàyyi ko sama borom, wa aataani, te Yàlla jox ma, rahmatan, nubuwaam, min indihi, gu bàyyi koo ci moom, fa umiyat, daa di nëbbu, dégg nga de, aleykum, ci yéen. Waaw, léegi nag munu leen, an, bi maanaa, anulzimu, anulzimu ngay wax, anulzimu, ndax damay forcé ku mu yéen haa nubuwa gi. Waaw kay, boo demee Kokki mu ni loo xamante ne dagan, loo xamante ne mënees na koo taqale, demir bu ñu ko mënee taqale, bul ko teqatle. Kokki loolu la wax. Moo tax mu ni anulzimu, dëgg-dëgg, ndax damay forcé ku mu yéen haa nubuwa gi. Waaw, waaye doo wax anulzimu kumu iyaaha, doo wax loolu de. Waaw kay. Koy yoo. Moo tax mu ni wa antum yéen kaarihuuna, way sib ngeen lahaa ñeel nubuwa gi. Aha, loolu la wax de. Gaa yi loolu lañ wax Noox, nee nañ ko daal yow dëgg-dëgg gis nañ la ñu gën a doye di ci dëkk bi ñoo la topp. Sàmm yeeg, baykat yeeg, suubkat yeeg, ñi demul fenn ñi rek. Te loolu mooy li am, ndax Yàlla bu yónnee ab yónnantu kay ci dëkk, arzaluuna ye ña ñuy noggatu suba ngoon guddeeg bëccëg kay, xaw leen a rey, ñoom bu ndikkee gis kuy sensé loolu dañuy daw topp la. Waaw, waaye ñi nga xamante ne dëgg-dëgg tabaarakallaahu kay ñooy VIP yor doole ja kay, ñoom duñ bëgg système boobu jóg fa. Loolu la wax. Ok, sama nijaay ñu ngi lay siyaar, Maam Bokar Cissé ñu ngi lay siyaar. Su ko defee nag, loolu la wax. Nuux nag ma ngi wax loo xam ne yonent Yàlla Ibrahima rek moo ko waxul ak yonent Yàlla Muusa, mooy in ajriya illa alallahi. Ñoom ñaar waxuñu ko. Kii taarix moo ko yar, wala Azar bokk, kii dëgg-dëgg Firawna moo ko yar. Moo tax mu ni wa yaa xawmi, yéen sama nit, laa asalukum, laajuma leen, alayhi, ci woo gi ma leen di woo, maalan, alal. Dégg nga de, in ajriya, déet sama pay, illa alallahi, lu dul ba Yàlla moo ko warlu, moom dara waru ko waaye moo ko waralal boppam.
Léegi nag yéen li ngeen bëgg mooy ma dàq arzaluna yi. Déedéet. Wa ma ana, déet man, bi taaridin, may dàq, allazina, gaa ñi nga xam ne, amanu, gëm nañ, te innahum, naka ñoom, mulaaqu rabbihim, way dajeeg seen borom lañ. Dégg nga de, ci waxtaw dekki. Walakin nii li fi nekk man kay, walakin nii li fi nekk, araakum, gis naa leen yéen, xawman, yéen samaw nit, tajhaluuna, ngeen nekk nit ñu réer. Te wa yaa qawmi, yéen samaw nit, man yansuruni, ana kan moo may dimbali, minallahi, ci mbugalam Yàlla, in taradtuhum, ndegam dàq naa arzaluna yii, afala tadakkarun, ndax du ngeen waaru waay? Dégg nga de, loolu la leen wax. Wala aqulu, du ma wax, lakum, ñeel leen, indi, nekk na fi man, xazainullahi, magasinu Yàlla yi. Sëriñ bu ne war na ko wax ay taalibeem, wax xamal leen ne kat magasinu Yàlla yi yoruma ko. Ndax boo leen gëm ne moom nga yor, bés bu xëyee seen la ngay sol sul bukkee ko sul bukki wala ngay taaba taaba, ñu génn ci yow set ci wit, da ngay gees doo gis kenn. Moo tax gis nga nu wax nee na waa dëkk bi man yoruma, waaw, yoruma magasin Yàlla yi de. Ah, ndax dañoo jàpp ne ñoom ab yonent moom ay magasin la war a am, maa wurut xëy dem ci marché yi. Ñoom loolu lañu daan foog. Gisoo dañ koy wax yonent bi lu bari. Waaw, waaye wala sëriñ bu ne war na koo wax de, wala aqulu lakum indi xasainullahi, yoruma magasin yi, waaye maa yor lépp rek. Su ko defee nag mu ni wala alamu, xawma, al xayba bi maanaam kumpa, xawma xaybu de. Wala aqulu, waxuma, dégg nga de, inni naka man malakun, malaayika laa, waxuma leen ko de. Wala aqulu, waxuma, lillazina, ñeel gaa ñi nga xam ne tasdari, yéen a ngi leen di xeeb, ayunakum, seen bët yi, lan yutiyahum, du leen jox, allahu Yàlla, xayran yiw, xayran lu baax. Dégg nga de, allahu Yàlla, dégg nga de, alamu, xam na, bi ma fi anfusihim, li nekk ci seen xol yi. Inni naka man, isan, bu ma ko defee mooy dàq, bi maanaa muminuuna yooyu, muy arsaluna yooyu, su ma leen dàqee, kon de aji xeebaate laa koo xam ne la mina zalimina, dinaa bokk ci ñiy xeebaate. Kon gis nga ko, Yàlla boo gisee mu ko lii mooy ca Makka, Abi Jahlin, Walid ibnu Muxira, Omar ibnu Aas ibnu Waayil laa bëgg a wax. Dañoo dajaloo woon ak ñoom, consort googu ñëw na ko defub gang. Dañoo bëgg nañoo dugg sa diine ji, waaye buñ sañoon da ngay dàq ñoom Bilal, Ammar, Aflah, Yaasir, parce que ñii ay VIP leen, ñun doon toog ak ñii. Waaw, ñun mënuñoo toog ak ñii. Ñii boo leen dàqoon daal dëgg-dëgg, su ko defee ñu mën a ñëw gëm sa diine ji dugg ci. Yàlla na ko nag bu leen dàq mukk, wala tatrudi llazina yad'una rabbahum bil ghadawati wal asi. Ñii ñi ngi jaamu Yàlla suba ngoon, te yuriduna wajhahu, man lañ ci jub, man lañ ci namm de, man la ñuy wut, dañoo jaaree ci yow rek. Waaw, su ko defee wax na ko moom Nuux, mu leen wala a'lamul ghayba, nee na xamul lan dëgg-dëgg, xawma li fàddu, Yàlla rek moo xam xëy bu wax na ko ca xaaju suuf ba, waaye dana ko xamal ay yonentam, alimul xayb fala yuzhiru ala xaybihi ahada illa man irtada min rasul. Kon gis nga yasalunaka yi ñëw ci Alxuraan ni mu baree, dañ ci daan laaj yonent bi sax mbiram yawmal xiyaam. Su ko defee mën leen waajal yawmal xiyaam de kañ la, moo gën xam yawmal xiyaam kañ la. Dem na nag moom yonent bi ba balaa génn àddina nag dëgg-dëgg Yàlla xamal ko ci lu leer nag. Su ko defee kon loolu la wax. Kon Nuux wax na leen loola, yoruma magasin yi, magasin yi Yàlla yi man yoruma ko, magasin yi yoruma ko de. Néew ma leen te malaayika laa, ndax malaayika bu ko Yàlla yónni woon du ngeen ko mën a roy. Malaayika du feebar, malaayika du am soxna, du nelaw, du lekk. Ah, kooku bu feebaroon, yow boo feebaree fooy jëlee ko la faj, fooy xamee ne da ngaa war a faju ji. Kon dëgg-dëgg loolu mooy li ci ne. Aha. Léegi nag Yàlla ngi kon ne di wax ba tey mbiram Nuux. Nuux waxoon naa la ko gudd fan la, moo tax dàggasante bi mu dàggasante ak ñoom bari. 1000 at yu manqué 50 la dund, te 50 yi mujjee rek ñoo ca neex. Su ko defee nag, moom la wax. Moo tax mu ni xaalu, waa dëkk ba wax nañ ko ne ko: yaa Nuux, yow Nuux, xad jaadaltanaa, dëgg-dëgg dàggasante nga ak ñun, fa aksar, bi maanaa baril nga. Dëgg-dëgg jidaala naa, dàggasante gi ngay dàggasante ak ñun de. Waaw, léegi nag comme yow sa wax bëri na, booba léegi yaa ngi wax sunuy maam, yaa ngi werante ak ñun, sunuy baay ngay werante ak ñun. Tey nag dëgg-dëgg dem nga bay ñoo ñun nga fi fekk. Ah, yow de fa aksarta jidaala naa, bëri nga looy dàggasante ak ñun de. Léegi nag faatinaa, in dikkee ñu, bi maa, ci mbugal mi nga xam ne, taidunaa, yaa ngi ñu koy dig, in kunta, ndegam nekk nga aji wax dëgg joo xam ne, mina saadiqina, bokk nga ci ñuy wax dëgg, kon indil mbugal mi. Xaala Nuux tontu leen ne leen: innama, du mu lu dul, yatiikum, dana dikke leen, allahu Yàlla, bihi, ci mbugal mi, inshaa, waxtu bu ko neexee rek. Man xawma mbugal mi kañ lay ñëw, waaye bu ko neexee dana ñëw. Wa ma antum, déedi yéen, bi mu'jizina, ngeen di mën a rëcc wala ngeen di mën a raw mbugal moomu. Wala yanfa'ukum nag, kenn du ñëw di ko firee wala yanfa'ukum, du leen jariñ, nusxati, sama laaye biir ina at, déedéet, loolu du firim dara. Da ngay fexe ba wala yanfa'ukum nusxati nga teg ko ci in kaana allahu, ndax sama nijaay iradatullahi moo war a jiitu Iraadatu Nuux. Waaw, namu namu Yàlla kay moo war a jiitu. Waaw kay, namu namu Nuux. Moo tax mu wax loola ne wala yanfaukum, du leen jariñ. Dëgg-dëgg nusxi, sama laaye biir. In kaana, ndegam, in kaana Allahu, ndegam nekk na Yàlla, yuridu, di namm, an yughwiyakum, mu bewloo leen. Waaw kay, nga doog a jëli nag, in aradtu, ndegam namm naa, an ansaxa, ma laaye biir, lakum, ñeel leen. Waaw, loolu de boo ko waxee wax ji leer, ñu mën ko dégg. Waaye boo ñëwee jaare ko yoon wala rek, daanaka loolu ni ma koy waxee, firim ceebu jën rek lay doon, du firim dara, du doon dara, wax ji du neex a dégg. Da ngay wax ba bàyyi ñu naan waa ji lu mu doon wax. Su ko defee kon foofu nga koy jaaree. Yàlla wax na ko Nuux, waxoon naa la da daan dàggasante ak ñoom, woo di woote suba ngoon guddeeg bëccëg, di ko yëjji, dem ba di ko dóor. Waaw, mu mitti woon lool ci moom nag, dund at yu bëree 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 bëri bëree bëree bëri. Gis nga ko noona, waaye ndeysaan, ku dem bay génn àdduna ci ñoom, da ngay woo sa njaboot ba ñëw, nga leen paa bu naax bii di woote, bu ma deexee bu leen ko gëm, di ko dénkante. Loolu lañ nekkee woon. Mu dem nag ba mu yàgg, mun nag, ah, Yàlla nag dëgg-dëgg, mu ne nag Yàlla nag bu fekkee namm na ci yéen bewloo leen, ah, sama laaxe bi du leen jëriñ dara. Xamal ko nag ñii duñ sa gaa yi duñ. Léegi nag mu wax ne huwa moom Yàlla rabbukum mooy seen boroom bi ngeen war a wéetal, war koo jaamu. Te wa turja'una, def na delloo leen, ilayhi, ci atte moom Yàlla, mu atte leen ñëpp. Léegi nag lii fiy jaar nag dafiy jaar rek, li ñuy wax entre parenthèse, dafiy jaar jàll rek, mooy lii mu wax ci yonent bi, ku ne waat ci mbiram Nuux. Am wala bàyyil, bu la neexee ngeen am yaquluna, ña ngay wax ñoom yéeféer yi ne yonent bi iftaraahu, moo duut, moo sos alquran, iftaraahu sos na ko, moom yonent bi moo sos alquran. Xul waxal yow yonent bi ne leen in iftaraytuhu, bu ma ko sosee, kon dafa alayya, war na ma, ijraami, sama bàkkaar. Su ma sosee alquran wala ma dugal ci dara lu ci bokkul, bàkkaar bi man lay war. Wa ana man mii bari un aji deñ ba set wicc laa man yonent bi, mimma tujrimuna, ci li ngeen di mooy Yàlla, di ko tooñ Yàlla. Loolu li ngeen di def ci bàkkaar yéen la ñeel, li may def it man la ñeel. Loolu la wax. Loolu dafay jaaroon rek jàll. Yàlla moom nu ne lay waxee. Léegi nag wa uuxiya, wax yoof na ngay wax. Wa uuxiya, wax yoof na moom Yàlla. Aleykum salaam. Ila nooxin, jëm ci yonent Yàlla Noox, naka annahu, liy mbir tey mbir, dëgg-dëgg, lan yumina, du gëm, min qawmika, ci saw nit, illa man xad amana, lu dul ña gëmoon. Maanaam illa boobu sama yaay day yor, du yor maanaam istisna, mais day yor maanaam xayru. Waaw, illa man xad amana, lu dul ña jotoon a gëm. Yàlla xamal na ko ne ko li nga am ne dara du ci dolliku, bay ba nga jàpp ci rek. Sa gaa yi day duñ gëm de. Waaw, ñii yow li nga am ni ci ngay am, ci ngay yem. Waaw, moo tax mu ni wa uhiya ila nuuhin annahu lan yuminu min qawmika illa man xad amana, lu ñu jot a gëm rek ñoo fi, ñoom ngay am. Léegi nag fala tab is, bul xaddi, dégg nga de, fala tabta is, bul xaddi, bi ma kaanu, ci saabu lañ nekkoon, yafxaloon, di ko def de. Léegi nag wasnaa'i, na nga daaj, na nga defar alfulka, gaal, bi ayuninaa, ci sunu sàmm. Gaal gi daaj na ko ay at la ko daaj, daaj na ko diiru 2 at. Ba mu koy daaj nag, waa dëkk ba di ko commencé di ko tacc tacce, di ko ree, ñu ne góor ga naax na waaye ma ngay daaj gaal, muy defar rek. Ah, Nuux moo sonn fee tet tet tet, muy daaj gaal gi, gaa yi di ko tacc taccee, mu ne ah, yéen a ngi may ree, waaye bu ma paree xal si ngeen maa ree de, xal si naa leen a ree de. Ah waaw, muy daaj gaal gi, gaa yi ne góor ga naax na nag, ndax dëkk boo xam ne amul géej ngay daaji gaal. Waaw, loolu lañ ko doon wax. Léegi nag Yàlla na ko nag wa, dégg nga de, gaa yi nag di def nag gaalam ga, ñu ciy commencé di ca tuur mbalit ak dem di ca dem àll ak lépp ñu koy def. Yàlla mujj leen def leen nag, sadd leen ay picc yu métti di leen dal, di leen dal seen yaram yi. Ñu dem seen buxaabakat yi, ñu xamal ne leen gaalu góor gi ngeen di saboté, li ngeen fa defoon lépp, bay ba ngeen dem ngeen dindi ko mu set wicc. Waaw, li ngeen fa yàqoon seen bopp, ngeen jël ko riix ko ci seen yaram yi, loolu moo leen di faj. Waaw, parce que Yàlla moom mbugal mooy Yàlla goo def rek ak mbugal moom lay jox pour nga tuubeeku. Aha. Léegi nag mu ni wa waynaa nun, dégg nga de, nun Yàlla noo wax yu Nuux. Waaw, ni muy daaje gaal gi, maanaam ñoo ko jox xam-xam bi, ni muy daaje gaal gi, lu ne mu teg ko place am. Gaal gi par ay kees la ko doon def, par ay étage. Waaw, ndax su paree da ciy dugal mboolem xeet yi am, gunóor yeeg melentaan yeeg nit ak xaj ak golo, lépp la ciy dugal ci biir par paire. Waaw, mu daaj ko. Su ko defee nag Yàlla ne wala tuxaatibni, aha, Wala tuxaatibnii nag, maanaam bul wàqanteeg man yow Nuux, bul ma ñaan intervention mukk. Fi lazina ca gaañe nga xam ne zalamu ñoo tooñ, ndax ñoo tooñ seen borom dëgg-dëgg, innahum naka ñoom mughraquuna ñu ñuy labal lañ, ñee dama leen labal, kon bul ba dikk di ma ñaan njëkk mukk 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 ci seen biir. Waaw, su ko defee nag mu wax ko loola. Léegi nag Nuux di daaj gaal ga, mu ni nag wa yasnau bi maanaa defar na alfulka gaal ga, wala ma ngay defar alfulka gaal ga. Wa kullama marra saa bu rombee malaun mbooloom, dégg nga de, alayhi ci Nuux, min qawmi yi ci nitam, zaxiru ñu koy ree, naan góor ga naax na, saxiru ñuy ree minhu ci Nuux. Xaala daa di wax moom Nuux na in tasxaru yéen a ngi ñuy ree de, min naa ci ñun, waaye fa innaa naka nun nasxaru daanu fay ay ree, dégg nga de, wala fa innaa naka nun nasxaru daanu ree minkum ci yéen de, kama tasxaruuna comme ni ngeen ñu doon reetaane, ndax mbugal moom pare seen kaw lay këpp. Léegi nag fa sawfa taalamuuna, xal si xëy, xal si ngeen a xam dëgg-dëgg man ana man yaati ana kan lay dikke azabun mbugal mi de yuxsihi di ko gàccaal, wa yaxel dana wàcc azabun mbugal mi, dégg nga de, alayhi ci, dégg nga de, ci ñoom, ci kan lay wàcc alayhi ci moom muqimun mu sax dàkk, mbugal mu sax dàkk, da ngeen xam man ak yéen ci kan lay wàcc. Loolu leen wax. Léegi nag muy daaj, ba mu daajee ba àggal nag, Yàlla na ko nag bis boo gisee sa fuuru mburi bi jekk-jekk rek départ ko ndox rek, xamal ni dëgg-dëgg mbir mi ñëw na. Moo tax mu ne xatta isa jaa ba dikk amruna sunu mbir, sunu ndigal, dégg nga de, wa faara daa di commencé fuur ak tanuuru puuru mburóom ba. Foofa nag xool naa noonu Yàlla ñu ne ko ihmil yanal fiihaa ci gaal gi min kulli zawjayni ci tukkee ci bépp ñaari xeet, bépp xeet isnayni boo xam ne ñaar la. Muy commencé jël nag par paire, lu mu jël dugal par paire, lu mu jël dugal par paire, noonu la ko def. Su ko defee nag mu ni ko yow wa ahlaka maanaam ak sa njaboot ga illa man sabaqa loolu nag ka nga xamante ne raw jiitu na alayhi ci alqawlu kàddu mbugal ga alayhi ci moom muy Kanaan, kooku moom dëgg-dëgg ca mbugal ma lay des. Léegi nag yow da nga mucc. Wa man amana ak képp koo xam ne gëm na la, wa ma amana gëmul maahu Nuux illa qalilun ndare nu néew, ndax 80 ni rek ñoo nekkoon ca gaalam ga. Ba ñu wàccee nag daj wa, ñu daw wàcc fi ñuy wax Juudiyu ca Sanaawu Yaman lañ mujj sanc ab dëkk foofa. Su ko defee nag noonu la mbiram mujjee. Wa xaala daa di wax moom Nuux ne leen irkabu yéeg leen fiihaa ci gaal gi. Gaal gi li koy dawal, li koy taxawal mooy boo nee bisimillahi mujriha mu daw, nga ni wa mursaaha rek mu daal di taxaw. Loolu rek mooy caabi gaal gi. Moo tax mu ni di nga de irkabu yéeg leen fiihaa ci gaal gi, dégg nga de. Su ko defee nag bisimillahi, tudd naa ma bisimillahi mujriha, ci sama turu borom lay dawe moom gaal gi, wa mursaaha ci lay taxawe. Inna rabbi naka sama borom la xafuurun jéggalaa kon la ci képp ku nangoo jéggalu, Yàlla na Yàlla jéggal, rahimun yërëmaa kon la ci képp ku nangoo yërëm tëdd. Su ko defee kon tabarakallahu dana woon nag saar yoo xam naa mënuñu ko jeexal, waaye nu dem ci rek tabarakallahu ba fu nu waxtu wi dabe. Ñu ngi ndokkeel ñépp tabarakallahu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla sotti barkeb Alquran sunu kaw, waaw, sotti ko seen kaw. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di nuyu bu baax sunu wayjur yi nga xam ne tabarakallahu ñoom dañ nekkandoor ci jataay bii. Ku mel ne Baye Alpha Seck, buñ ko nuyoo tabarakallahu, nuyu Sëriñ Ousmane mi imaamu jàkka ji, sama nijaay Maam Bokar Cissé, waaw, sama nijaay tabarakallahu sëñ Daara Mouhamed Cissé, sëñ Daam Ngom, macha Allah, moom it di sunu wëllëre wu dëgër, di sunu xarit tabarakallahu, di bàyyi xel tafsir bi saa su ne. Sama nijaay Baye Iddi tabarakallahu, sëñ Abdou Karim Seck bu sëñ Adama tabarakallahu, moom it mook Cheikh Tidiane fii la góor gi daan toog ndeysaan, booy firi day jooy rek tabarakallahu, Alquran jaral ko lu ne mën ci def alalam. Waaw, da daan wax ne man ak sëñ Maodo ak Baye Jibi ak sëñ Abdou dañoo waroon a joxe suñu alal nga am xam-xam, far Yàlla wuutuñu, waaw, ci yow gannaaw sa ijtihaad. Kon nag liñ mën mooy ñaan rek nga jàll. Waaw, loolu daan wax, daan ci def alalam, def ci léppam. Waaw, Alquran moom ku ne xam na ni, ku ne gis na ni mu def ak moom ndax njabootam tabarakallahu. Waaw, di nuyu tamit tabarak sama nijaay Modou Cissé, moom it tabarakallahu di ku nu bàyyi xel. Waaw, tabarakallahu di suñu lépp, tabarakallahu di suñu nijaay moom it macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, na Yàlla sàmm ko, Yàlla taxawu ko tabarakallahu, Yàlla sotti barkeb góor gi ci moom. Waaw, ñu ngi am mbégte kontaan di nuyu bu baax mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ci jataay bi tabarakallahu. Waaw, ñi nga xam ne waa daara ji nga xam ne saa su ne tabarakallahu ñu nekk fi, ñu dars bi nu mën a mel rek tabarakallahu, chaque jour ñoo sëñ Ousmane mi ak seen daara Ak Baye Alpha mi tabaarakallaahu ñu di ko teewe. Waaw, ñoom it wax dëgg Yàlla sonn ci lool, ñooy defar, ñooy lal, ñooy def lépp, toppatoo jàkka ji. Tabaarakallaahu sonn ci lool, wax dëgg Yàlla ñoom it kenn amul seen fay. Waaw, di nuyu bu baax tabaarakallaahu sëñ Buubu Cissé mais ak Mor Fall ñoom it ak suñu sang yu tedd yi. Tabaarakallaahu Cheikh Tidiane, macha Allah, ñu ngi koy nuyu moom it. Waaw, ak sëñ Babacar Cissé, macha Allah, xam naa moom it tënku rek daara jee tax, ndax dama ko wax ne nit moom buñ la xasee woowee seen daara rek amatoo jot. Waaye wax dëgg Yàlla daa tafsir bi maa ngi moom ñoo ko tàmbali woon ci biirum néeg, ba mu yàgg ñu génnee ko ci saal, ba mu yàgg mu ñëw ci ëtt, ba mu yàgg mu ñëw ci jàkka ji. Te bañ koy tàmbali sax tàmbali wuñ ko woon fii yëpp, du woon sax ci côté Thiénaba gi yëpp. Waaw, ñu dem ba Yàlla dellusi ko fii nga xam ne fii la, buñ ko fi defee fii lañ ko war a defee, buñ ko fi deful it fii lañ ko war a defee. Kon dëgg-dëgg loola moom tabaarakallaahu mooy la saan wa demoon dellusi na. Kon moom it tabaarakallaahu ña ngi koy ndokkeel bu baax, yal na Yàlla taxawu ko. Waaw, di am mbégte kontaante. Waaw, Modou Fall Sarr sama lan la xam sax du ma ko mën a waxee, sama doomu ndey la. Tabaarakallaahu moom it macha Allah, yal na Yàlla taxawu ko. Waaw, di nuyu tabaarakallaahu sëñ Alpha Sarr moom it macha Allah, ndax lii yëpp tabaarakallaahu ci jàppaleem la amee, ñu jël tafsir bi, waaw, ba mu mucc ayib. Kon nag ñooñu ñëpp kenn amuñu seen fay, waaye ñu ngi nuyu tamit nag wax dëgg Yàlla, waaw, maam Serigne Thiénaba waxoon naa ko ci njëlbéen gi bi may ubbi, waaw, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm ko, sàmm njaboot gi. Waaw, tabaarakallaahu ni muy wattoo ndonay mag ñi, Yàlla ko Yàlla dimbali. Waaw, Yàlla jàppale ko ci biir ak ci biti, ak ñi nga xam ne ñooy imaamu jumaa ja, ku mel ne sama maam Cheikh Amadou ak ñam ko àndal, sëñ Maxtaar, waaw, sëñ Ibrahima Diop Sarr, ñoom ñëpp rek tabaarakallaahu ñi ngi leen di ndokkeel. Waaw, seen taxawaay rafet la lool, ndax wax dëgg Yàlla ngi taxaw diine ji ci biir ak ci biti, te loolu rek tabaarakallaahu mooy solo si.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghis. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi yëkkati kàddu gu nuyoo, waaye kàddu gu ziyaara, waaye kàddu gu ndokkel, di ci jiital nag Baye Serigne Thiénaba, Serigne Hassan Seck. Ñi ngi koy ndokkel bu baax, di ko ñaanal comme li ñu ñaanal sunu bopp. Tabarakallahu, di ci teg Serigne Cheikh Amadou Seck, imam ratib. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit, di ko nuyu, di ko ziyaara, ak Serigne Hassan Ñaan Seck. Tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu moom tamit, di ko ziyaara, waaye di ko jagleel ak ndokkel démb ci guddi gi ci ak taxawaayam bu fës, ak mboolem waa jumaa ja, ak mboolem ñëpp rek, waa jàkkay Ciise rek ba ci sunu jàkka ji ñëpp rek, ñu leen di ndokkel bu baax. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi bëgg a yëkkati ay kàddu yoo xam ni kàddu sant la ak kàddu ñaan. Ñu kii ne bëggoon na julli gi ñu bëgg ko yóbbu tuuti rek ba 5h30 pour ñu àggale tëj. Su ko defee ne lépp lu waay am ci kii barkeelu rek mën na ko indi fi, ñu teg ko fii barkeelu ko ci kaamil bi. Ginnaaw loolu nag, bi ñu sant Yàlla ba noppi, ñi ngi sant bu baax, di nuyu, waaye di wax jaajëf. Cant gi nag ñu ngi ci jiital mboolem imaam yi nga xam ne ñi ngi ci jàkka ji, ku mel ni oustaz Maam Bokar Cissé ak imaam Baye Idi Cissé, tabaarakallah, nga xam ne ñoom bokk nañ ci imaam yi nga xam ne ñooy taxawee diina ji ci fii ci jàkka ji. Taxawaay yoo xam ne taxawaay yu mucc ayib nag, yoo xam ne xam-xam moo ko lal. Xam-xam ndax ak jaamu Yàlla lu mën a doon, xam-xam moo ko war a dékku. Kon ci wàllu bayaan yi ci koor gi, sant nañ leen baax a baax. Ak di nuyuwaat tim di sant bilaal yi, tabaarakallahu, nga xam ni koor gi li muy xat-xat lépp, dara mus cee tardé ci salaatu yeeg noddi yeeg yëpp rek. Sëñ Pape Njing, tabaarakallahu, ak tim ñi mu ko bokkal ñëpp, ak sunu magi jàkka yi nga xam ni saa su ne ñi ngi ànd ak ñun du ñu gunge, ku mel ni sama ba Alfayim Seck mii nekk sunu mag, nekk sunu wayjur, ànd ak ñun ci jàkka ji, tabaarakallahu, aku njabootam. Ak tim di ndokkeel xale yi nga xam ni ñoo jóge ci daara yi Mouhamed Cissé, ñëw fii ak ñun ci koor gi. Depuis kere bañ ne suba la ñuy um ba tey, ñun la ak xale yi ci kaamil bi fii. Guddi gu ne Benn xale ñëw tari, macha Allah, tarin boo xam ne tarin bu rafet, njàng mu sell lool, tabaarakallaahu. Ñu ngi leen sant ci loolu tim, Yàlla na Yàlla fay leen. Ke cant googu nag ci la ñuy duggalaale ustaas yi nga xam ni ñoo jàngal xale yi, def ci ñoom alquran jooju ba nga xam ni ñoo mën a taxaw fii ci néegu Yàlla bi di jàng alquranul karim. Kon gaaral leen rek li nga xam ne jàkka ji moo fi daan dox ci koor gi, moo tax ñu jukki comme ça loolu ñuy wax. Waaye loolu nag santaat nañu ngërëm tim ñeel Mouhamed Cissé mi nga xam ni tabaarakallaahu kenn ku ne xam na ni jàkka ji mën nañoo wax ni mën naa jaare ci moom la jaare ba taxaw fii, ak ti mboolem ñi bokkal daara ji ak jàkka ji, muy waa ahlu Cissé ñëpp, tabaarakallaahu ñoom ñëpp ñu ngi ci biir sant gi ak tim ngërëm gi. Tabaarakallaahu nga xam ni Mouhamed Cissé macha Allah taxawaayam fii moom dañ ko ñaanal rek. Li ko war ci jàkka ji mi ngi koy def, du jaxaar kenn. Joxuñu jàkka ji ba noppi nag dem toog bàyyi ñu jàkka ji, déedéet. Dafa ñëw ànd ak ñun ci biir jàkka ji, lu ci war mu def, lu ci loo xam ne jaadu na mu wax ci xalaatam ak ñun ñëpp nag, ak ñun ñëpp nag waa jàkka ji. Ci biir bi ñu bëgg a woor ci biir koor rek def nañ ci benn acte boo xam ne bu rafet, jóge ci ba Alfa mii mu toog mu yaa mu ne ñun kat jàkka ji koñ bi mu nekk am na ay mag, war nañoo yëkkat nag ci kees gi dara dem ziyaare leen, seet leen comme ay mag lañu te nag dañoo xaw a tawat. Ñëpp nag rafetlu ko, ñu génne boole dem seeti bàyyi kii jaay ñu tudd, ñu ànd ñu ñëpp dem ci Baye Maguette Diagne siyaar ko, jox ko suñu addiya, dem ci suñ kii laam nga xam ni ku ko xam xam ni moom dafa jeex tàkk ci kër Seexu Canaba, ci zikrullah, ci baatu laa ilaha illallah ba jeexal tàkk, ñëw nag tuxu si fii nag ci suñu wet. Ñu ànd ñëpp nag dem ziyaare ko, ndokkel ko, jox ko suñu addiya. Kon loolu mooy njàngalam lislaam ci doomu aadama. Nga yëg ni boo nekkee ak nit ci koñ bi ak ci dëkk bi, ci kër gi, danga ko war a bàyyi xel. Su feebaree da nga yëg ni xam ni kii feebar na, war naa koo seet. Su fekkee nag dafa nekk mag mu tële, war naa koo seet. Booy dem nag na nga yóbbaale ñaar: sa ñaan, sa pas-pas ak say poos, su fekkee mate na ko. Kon loolu moo xewoon ci jàkka ji. Ginnaaw loolu nag ñi ngi santaat nag sant goo xam ni xam naa ne bu dee ci wàllu nuyoo bi moom, xam naa suñu daara bu ñëwee dana ci dugg incha Allah. Ñi ngi sant nag di gërëm nag sunu jarbaat bi di sunu sët mu fassirul Quran karim, Cheikh Souleymane. Jàkka ji gërëm nañu la, sant nañu la, ñaanal nañu la, ndax lii nga ñuy defal day réy na ci ñun lool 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 lool. Waxuma dara, waaye pas-pas bi nga ko amee ak yitte ji ak temps bi nga koy jox rek, loolu rek macha Allah kontaan nañ ci baax. Te jamono jii nga xam ni bi ñuy woor am na fan yoo xamee ni day xaw a tàng, 15 heures 0 wala 15 heures demi, boo ko séenee ma nga jóge fële di ñëw gàddu téeréem, tabaarakallaahu, te musta jëlal nag. Xam na ni tafsir bi nag jar na ko, ndax dañoo wax ni boo nekk ci mbir bu ca nekkantu, iza kunta fi amrin fa kun fiihi. Boo nekk ci mbir nekk ca dëgg-dëgg nekk, waaye jàppantu ak yooyu day tax yow doo mën a jëriñu. Tafsir bii ñu ngi ko defoon nañ ko fi daaw, toogoon fii waxoon ni Yàlla nañ fa fekk waat déwén, Yàlla may ñu fekk waat ko ni déwén. Kon sant nañ Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Tafsir bi nag li ma ci wax mooy lu jara teewe la, lu jara fekke la, lu jara bàyyi ay yitte la ñëw toog. Ndax lan? Téere bi Yàlla la, muy alquranul karim. Te gis nga ab jullit amul lenn lenn ci àddina lu ëpp alquranul karim. Leetar bi nga xam ni moom la Yàlla bind nit ki, jóge ci Yàlla jëm ci jaam bi, Yàlla mi la bind wax ni nii laa bëgg nga doxe ko, del waxe nii, del jëfi nii, del jëflanteeg jaamu Yàlla yi nii, mi ngi ci alquranul karim. Il faut nag ñu fexe ñun jullit warta dummóoyu alquran, da ko war a dëgmal. Te dëgmal gi ñaar la, mooy jàng ko di ko duruus, danga koy jàng alquran, nañ koy jàng. Ab jullit day jàng alquranul karim. Waaye jullit laa nga toog une semaine xooloo alquran wala weer xooloo alquran, jàngoo ci benn aaya, loolu moom yéeme na mbokk yi.
Nañ koy jàng bu baax a baax, di ko duruus, waaye nag di ko jëfe, ndax jëfe gi moo ci gën a am solo. Ginnaaw bi nga ko jàngee ba noppi, da nga koy jëfe, da nga koy jëfe, ndax jëfe googu, inna alladina amanu wa amilu salihat la wax. Nee na ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, mu gëm ci seen xol, seen làmmiñ tudd ko, seeni cër da koo war a jëfe. Amalu salihat moom ay cër moo koy def, waaye du ay yéene, du ay pas-pas. Kon ñu gën a bàyyiwaat xel ci Alquran bii, ndax ayat yii nga xam ni moo doon firi la Alquran waxoon ni wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Wàcce naa ci yow Muhammad téere boo xam ni day leeralal nit ñi lan laa bëgg ci ñoom, ndax mën naa am ñu waaru. Alquran nag ñaar mën na cee ñëw, muy xabar ak talab. Xabar benn mën naa ñëw nag duñu solo li Yàlla bëgg. Talab mën na ñëw loo xam ni Yàlla daf koo sàkku ci jaam bi, daf koo sàkku ci jaam bi. Te bu dee xabar boobu nag xam ni ci lay ñëwee, bu njëkk bi mooy Yàlla mi ngi lay xabaar di sàkku ci yow, mooy anil xaaliq, pour ñu xamal la kan mooy Yàlla. Ndax ab jaam buy jaamu wërta jaawale Yàlla ak lenn, lépp loo jaawale Yàlla leen perte nga. Alxuraan nag moo ñu wax na kan mooy Yàlla dëgg-dëgg yi kii la. Jaam bi nag man koo dëgmal, man koo jaam. Moo ñuy xabaar ba tey ni an asmaihi, ci turu Yàlla yi, pour jaam bu ne su ko fekkee daf ko bëgg a woo, mu jaar ci tur woowu woo ko ba àgg ci Yàlla. Waaye boo woo Yàlla naan yaa Ibrahima, yaa Moussa, yaa Isa, doo àgg. Te kat nag du la musa wuyu. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha la wax. Kon Alquran moo ñuy wax asmaul laahi yooyu, wa sifaati yi ak melokaanu Yàlla yëpp, ñu xam ne melokaanu Yàlla yi ba bañ koo jaawale ak melokaanu keneen. Alquran ji mooy aay yi nga xam ne ci la mufassir nekkoon ak ñun, loolu la ñuy jàngal. Wa afaalihi ak i jëfam, jëfi Yàlla. Yàlla bu jëfee, kenn ku ne war ngaa xam ni lii mooy jëfi Yàlla, lii nekkul jëfi nit. Ci ngay jaare ba mën a àgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon Alquran bokk na ci yooyu nga xam ne ni daf koy nekk xabar, dañu ko xibaar pour jaam bi man faa jaar àgg. Ndax gis nga booy dox jëm ci Yàlla, yoon wi ngay jaar warta am ay dëkk, warta am dara. Ba wa li gën mooy yoon wi leer naññi, warta am duudaan, warta am dara, nga àgg ci Yàlla. Alquran nag moo ñu jàngal yoon woowu. Bi ko ñaare mooy talab bi. Alquran day sàkku, ñaar lay doon. Benn mën naa fekk sàkku mu nekk amrun bi ibaadati rabbi, mooy daf lay digal pour nga jaamu Yàlla moom kott nag waxtu nga jaamu Yàlla, jaamu gu sell sell. Ba tey bokkaat na ca amrun nahyin, mooy Alquran daf ñuy jàngal, Yàlla nee na daf leen di tere nahyun ani shirk, mooy ci bokkaale. Ñu moytu taaxuut, moytu bokkaale, moytu tox bakkan, moytu lépp. Liñ ko jàngal nag mooy Alquran karim. Kon ñu xam ni jar na toog fii tafsir bi moom, macha li fi nekk ci ay njëriñ, ci ay bayaan, ay wàllu badian, wàllu insha, arut, yooyu yëpp daanaka, surtout nag fiq bi nga xam ne dafa sew ruuj ba nga xam ne lu jafe la ci sunu jamono ji. Dégg fiq, boo toogee ak mufassir da ngay dégg ni fiq bi di balle di génne atte yoo xam ne atte yu leer naññi nag. Loolu nag jar na sax foo nekkoon nga ñëw teew pour déglu Alquran karim. Kon ñu xam ni mufassir, sant nañ la bu baax, gërëm nañ la, sunu xol sedd na. Ñu ngi lay ñaanal daal sunu borom, Yàlla na Yàlla defal la tawfiq, defal la tawfiq, defal ñu ko, defal ko mboolum jullit yëpp yëpp. Kaddu gi ma wax nag kaddu jàkka ji la, ñoo ko boole lépp mu nekk benn kaddu te génnul ñaan ak sant ak ngërëm képp. Kon li des ci kaddu yi ñu jox ko suñ Mouhamed Cissé mu àggale ko, xam naa du ñàkk dara. Ñu ngi jéggulu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yàlla gën laa sàmm, Yàlla gën laa barkeel ci barke Alxuraan al karim. Sama papa Baye Thion dafa daan wax wax bu am solo, te booba lii ñëwagul, moo tax mag ñi seen wax da nga koy bàyyi xel. Dafa daan wax ni ma Baye Alpha de dama ko naw ndax daa wóolu Yàlla ci ak njabootam, daa jël ñëpp jox leen Alxuraan.
Ba pare waxaat ma ne ma Yàlla damaa tànnal ay dëkkandoo ba pare doog maa tànnal daara ji. Booba sëñ Adama dong moo fi nekk. Waaye ma gis ni waa Thiénaba ñëwee waat wër daara ji, nga xam ne benn jàmbur dëkkul ak Thiénaba ni mu màgge, waaye benn jàmbur dëkkul ci li wër daara ji. Te booy xool da nga naan njabootu Baye Alpha ñoo ëpp ci ñu wër daara ji. Sëñ Daawuda ngi fee, soxna Nooye ngi fi, sëñ Ousmane a ngi fi, sëñ Khalifa ngi fee, sëñ Seexoo ngi fee. Yàlla woo mataat ba jàkk ji ñëwaat tax teguwaat ci loxoy sëñ Ousmane. Kon wax jooju mu doon wax moom la Yàlla firndeel. Yàlla na Yàlla gën a barkeel te Yàlla. Waaw, sëñ Seexu it bokkaat ca ña ñuy jàppale ca daara ja, ca wàllu njàngale ma. Loolu it ay taxawaay la, Yàlla na Yàlla barkeel. Di dolli ñaan sëñ Adama, Yàlla na Yàlla dolli ko njéggal ak yërmande. Heure bi daaw ñoo àndoon bokk jotaay bi, mu yëkkati fi kàddu yi am solo ak ay ñaan. Kon tey bu ko fekkee ci biir suuf, Yàlla na lépp di yërmande ak njéggal ci moom. Ñi nga am mbégte bu baax ak kontaan na. Ñun nag amuñu genn kàddu lu sant, ndax lii ku ko def ñun nga ko defal. Ndax dañoo wax ni jàkka ak daara ñoo ànd. Bu daara ji ñëwee, jàkka ji ñëw, bu ñu amee kuñ fi mu wuutu ci tafsir, dañuy jàpp ne ñun nga ko defal, waaye ndongo yi nga ko defal. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Su lay ñu ngi koy jaajëfal comme ni nga ko waxee, saa yu ñëwee, même bu fekkee ñaari nit, day tafsir. Man bari na yoo xam ne wax dëgg Yàlla téewuma ko, waaye saa yu ñëwee day tafsir. Donc koy enregistré, yónnee ko ñi ñu ko war a yónnee yëpp. Ñu koy déglu, wax dëgg Yàlla ñi ngi am mbégte ak kontaante. Am na mbokk moo xam ne waaj na ba sonn pour ñëw seet si Souley, Ndakaaru la nekk, balaa tafsir bee jeex, waaye Yàlla nattu ko, otoom paan ak wéré di dab ko. Wax naa ko Souley ñaari yoon, waaye yóbbante na ay nuyoom, yóbbante na ay santam. Am meneen mbokk moo xam ni moom wuute na ma ci loo xam ne maa ko daan def, waaye ñawal Souley ab yére boo xam sax yëguma ko, ñaw ko ba mu yegg pour mu jullee ko korite. Kooka damaa jàpp ni ñun la ko defal, muy Babakarum Yaaram. Yàlla na Yàlla fay ko ak fay ñëpp. Groupe bi tamit démb ba léegi maa ngi doon wax Souley day waaj, ndax daa bàyyi këram ñëw te war a delluwaat, bëggoon daara ji waajal ko. Wax dëgg Yàlla am nit ñoo xam ne ku ci nekk am na lu ma yónnee. Damay lim, dama koy jàll ci groupe bi, damay lim tur yi rek bañ xam ni ñooñ jaar na ci man. Waaye am na ñoo xam sax jaaruñ ci man. Li tax du ñàkk kii, waaye comme damaa def ñëpp sama numéro téléphone moo nekk ca affiche ba ma def. Waaw, te ci groupe la dama koy bëgg a def rek, bàyyi di jël ko benn audio rek, ma lim ñi nga xam ne du ma lim som yi nag, damay lim rek ni diw di ni diw ni diw ni diw, ndax kooku ba jotee xam ni yóbbante mi yegsi na fi mu ko bëgg a def. Waaw, ku ñuy wax Ismaïla Cissé, suñu rak Baye Idi Cissé, Rawxaan Cissé mu Baye Alaaji Taala, imam sëñ Ousmane Seck, suñu impaañ Aysa Gueye nekkoon sama soxna suñu jaay ndàgga, soxna Pendaloo yaa Penda, moom it yónnee na la fi ab yére, yónnee sa yaay yére, yónnee soxna si ab yére, moo nekk fii. Soxna Sala Seck mu bàjjen nooy Seck mi, Ndey Mati Fay, sëñ Ibra Bey, sa nijaay Ibra Bey, moom mi ngi lay yóbbante ay nuyoo toujours. Soxna Mbay Mati, sama nijaay Mbay Mati Jeng, ak soxna Awa Guèye, Moussa Tan Awa, Moussa Tan kii Jaaj, Xadi Jaaj, Awa Guèye, moom mi ngi lay yóbbante ay nuyoo. Sama yaay tamit, ñooñu ñooy ñi nga xam ne am na lu ñu yóbbante mu jaar ci man. Après dinañ la ko jotal. Bi ñu boolee lépp mi ngi nekk 52 000. Incha Allah di nga ci jot, incha Allah bu ñu paree. Yàlla na Yàlla barkeel te Yàlla àggale naali, Yàlla taxawu la te sàmm la. Kàddu yooyu rek lañ amoon yu ñuy wax, waaye amuñu ci leneen lu ñuy wax, ndax li ci war a wax yëpp sëñ Ousmane wax na ko. Xanaa ñaanal suñ kilifa yi, ndax bu ñu demoon ba gisuñu leen it, suñ leen gisee suñ xel day dal. Maam Bokar a ngi nii di bàyyi taala mat ko sëkk, Modou Kumba ngi nii di bàyyi maam, di bàyyi Mamour. Maanaam dama cee am jàngat boo xam ne jàkka ji sama borom daa def biñ koy taxawal mu xawoon a jafe, waaye Baye Mamour amoon ci yéene ak Baye Taala goo xam ne Baye Mamour bi ñu tijj jàkka ji fekk ko fi, waaye wallaay amoon yéene bu ne taxaw na ko ci. Fu maçon yi daa demoon ba maçon yi sax léeg-léeg day ñëw jëndal leen lu ne, taxawu leen taxawu ji. Waaye gis nga bi ñu demee ba koy julli fekk na fekk waaw, bi daa mujj bi mu tëddee feebar day mujj fu jàkka ji toll danaan naa ko foto envoyé moo xam ne kon yéene yu kon tey bu ñëwee bay tëj ay njabootam ñëw te déggante wuñ ci. Wax dëgg Yàlla laa xarwa, yal na Yàlla dolli seen njéggal ak yërmande te Yàlla xaare leen àjjana. Njaboot gi tamit Yàlla gën leen taxaw, ndax lii rek mooy dono. Baye Taal danaa wax ne ku yokkul yaa wàññi. Waaw, loo fi fekk da ngaa war a fexe ba yow def fi loo xam ne ëllëg. Wala alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Yal na Yàlla taxaw ñëpp te Yàlla barkeel waa jàkka ji moom, bilaal yeeg ñëpp, ndax ñun moom bu doon ñun rek jàkka ji mën naa kii, mën naa wéet, waaye wax dëgg Yàlla suñ fi nekkee suñ fi nekkul yëpp ñu ngi wettali ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi ñu nuyoo Baye Assane te imam toogal ko fi toogaay xalif général, fa tabarakallah. Sëñ Souley, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na nga mucc, Yàlla na ñëppit mucc.
Koor gi liñ ci jaamu, Yàlla na ko Yàlla nangu. Laylatul xadr bi, Yàlla nañ ko Yàlla dajale ak moom, nangul ñu ko te ñu fekkee ko déwén. Sëñ Ousmane daanaka wax na lépp. Wa tabarakallahu, nit amul lu dul alquran, parce que mooy lettre bi. Waaye taal daf doon wax ni boo toogoon ba ngoon ñu andi benn lettre ni comme ci jamono yi la Bassirou Diomaye Faye président moo la ko yónnee, balaa xale bee def ñaari pas di nga ko seet xam li ci nekk. Waxuma laa nag Yàlla mi la bind yónnee la ab lettre, wax la ni nga war a dunde, kooku day jaadu nga xam li nekk ci lettre bi. Boole koog ndaw, ndaw loolu da nga ko war a jàng ba xam ko, muy yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li sëñ Ousmane wax mooy dëgg yi, alquran ñépp ko war a jàng, xam li ci nekk, xam atte yi. Loolu mooy tax jullit xam fi muy teg tànkam. Inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Kon pexe amatul. Moom nag ni ko sëñ daara waxe sànq, ginnaaw biñ ko santee gërëm ko ci taxawaayam ci jàkka ji ak ñiñ ko bokkal dëkkandoo yi yëpp, dafa xaw a xat waxtu julli wi. Noonu la ñuy ñaanale imam, parce que li Baye Taal doon ko wax nañ ko, li ñu téyel xam nañ ko, waaye wax na dëgg, xam nañ li ñu téyel, ñun newuñu fi, waaye lépp a ngi dox. Wa tabarakallah, mën naa am bu ñu fi newoon ni muy doxee nii sax du ko doxee noonu. Kon nag ñooñu amal nañ leen cant, amal nañ leen gërëm. Waaye ñu jàpp ni daal alquran bu xam-xam dee benn, alquran a gën. Bu xam-xam dee benn, alquran moo gën. Beneen téere boo fi gis nite ko def, te bu xawee rëy lool, boo ci jàngee ñetti page, ñeent, boo moytul di ñaari weer nga fàttali la nga jàngoon. Waaye alquran moom toujours mi ngi fi, xale yi di ko mokkal, muy nekk seen dënd. Loolu kay Yàlla li mu waxoon ni moo ko wàcce, maa koy wattal sama bopp, mi ngi fi. Sëñ su lay jërëjëf, parce que imaam wax na ko, farlu gi, farlu dafa am solo lool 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 lool. Ab jullit day takku, ab jullit day takku. Fa firru ila Allahi inni lakum nazirun mubin. Da ngay taxaw rek, bu daw jotee nga daw, bu fekkee lu ñuy njëkkantele nga njëkk ci, bu fekkee lu ñuy rëcc le nga rëcc. Farlu googu damay dégg Baye Alaaj Taala di ci andi benn xissa ni yonent bi dafa mës a julli ba génn, fekk lu ko jiitu da doon dégg ni yenn saxaaba yi di wax ni yonent bi lu xew rek day farle Abu Bakar, te yonent bi ëpp na loolu. Ñu xëy bés julli ci suba ba génn ci jàkke ji, yonent bi ni damaa bëgg a laaj ay laaj, ñeenti laaj, ma bëgg ñu ma ciy tontu. Damay laaj ku jàng alquran big ba mu jeex. Abu Bakar yëkkati loxoom, keneen yëkkatiwul. Mu ne ku seeti ku feebar avant ngay ñëw julli suba ci jàkka ji, Abu Bakar yëkkati, keneen yëkkatiwul. Mu ne ku dem seeti ña nekk ca bàq ya ñaanal leen ndax Yàlla jéggal leen, Abu Bakar yëkkati, keneen yëkkatiwul. Mu ne ku xëy bala ngay julli si nga, bala ngay dugg ci jàkka ji nga saraxe, Abu Bakar yëkkati, keneen yëkkatiwul. Mu ne ku xëyaale koor, Abu Bakar yëkkati, keneen yëkkatiwul. Muy ñeenti yëf. Omar ni ko déedéet Aboubacar, xam nga nooy def, foog nga leeral li nga wax ni noo ko mën a defee. Aboubacar ni ko guddi gi dafa yàgg, ma tëdd sama xel dem ci sama borom, ma xam ni góor Yàlla yi guddi la ñuy rawante, ma jug naafila kaamil bi ci ñaari rakka, commencé Baqara ba Kahfi muy benn rakka, ma commencé waat Kahfi ba Naasi muy ñaari rakka. Bi ma paree ma xool suba des, ma xam ne bu ma fi tëddee nelaw mën na ma këf, te mosuma tardé kàbbaru armal ci ginnaaw yonent bi. Ma ni Abdourahman Ibnu Xawf sama mbokk la te dafa wéradi, naa fa jaar, bu fekkee lampam di tàkk mën naa koo seet, ndax mbokk nag mënu koo seet heure bu ne, xarit bokk. Mu jaar fa lamp bay tàkk, mu seet ko, laaj yaramam nu mu def. Nee na ma génn julli des, ma ne ña ñan tëdd tëdd ca bàq ya te mënatuñ dara te kenn xamul ci luñ nekk, soxla nañ ñaan. Ma dem bàq ya ñaanal leen, jóge fe di dugg ci jàkke ji, miskin yi dogale ma, li ma yoroon samay poos ma jox leen ko, te maa ngi ànd ak koor. Aboubacar ni dama, yonente bi ni dama faral Aboubacar, waaye Aboubacar dafa farlu. Jullit day farlu surtout ci xam-xam. Sëñ Ousmane wax na ko, xam-xam nit da ko war a wut, waaye bu ko wutee ba pare nag, bi ci gën a am solo mooy alquran. Mën na ni mooy leer, am na foo xam ne sax nuur lañ koy tudde ci gàttal. Waaw, nuur lañ koy tudde. Yonent bi tudde nañ ko nuur, Yàlla tudde na boppam nuur, allahu nuuru samawati wal ard. Dafa xat, waaye yooyu yëpp ay nuur la. Gis nga xam-xam bu ko leer taawuwul rek du am njëriñ. Ay Karl Marx ak ñi ngi fiy déggal ak ay Hugo, ñëpp am nañ xam-xam, mais leer gi alquran di balle moom lañ amul, moo tax du leen amal njëriñ. Moo tax alquran mooy lépp.
Mooy lépp. Boo bëggee noppul, da nga koy téye rek te noppul. Way juróom Baye Alpha, damay dégg Baye Taal di nett li naan bu koor masaana jot, da daan woo Baye Madoune Gueye, mu yóbbu ko mu dem ba ci digg àll bi wala fenn ci àll bi, mu toog di wàcc alxuraan bi ba mu jeex tàkk, mu ñëwaat Thiénaba doo ci takkusaan si. Yàgg na koo def ay weer yu baree bari ci Ramadan. Loolu nga xam ne mag ñi fi ñu àggoon ci alxuraan. Dem na ba ca ñoom sax, boo mësaan ñëw wax leen soxla, bu ñu ubbee rek aaya bi ñu jot moom la ñuy jàng, sa soxla faju. Moo tax foog ñu jëm cee dellu, foog ñu jëm cee dool. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Naa julli jot na, ñi ngi jéggalu imaam ci kaddu yi, ay kàddoom la, waaye ñu xam ne Baye Àndala sant na leen, gërëm na leen. Fa tabarakallahu, lii ñun mënuñu ko. Waaw, kon boo leen ñu ko defalee nag, wax dëgg Yàlla, jaajëf. Am na ci wàll. Di nuyu jigéen ñi ci biir, ñoom it ci lañ bokk, di am wàll ci islam. Fa tabarakallahu, ñi ngi wàcce foofu suñ kàddu, di santaat Yàlla bu baax. Muhammad, jazakumullah xayran. Imam, jazakumullah xayran. Seydil Mufassir, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na nga mucc, Yàlla na nga gudd fan. Wa tabarakallahu, di ko ñaanal mboolem yépp. Sëñ daam, ñu ngi lay ziar. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه،